Sëriñu asraar dafa am, sëriñu jamono am. Ñaan mu nangu yomb na, waaye jël nit jëmale ko ba yóbbu ko mu yegg ca Yàlla moo jafe. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom jamono, Sëriñ As Barham génnaat na. Waaye tey génn bi bokkul ak yeneen génn yi. Li ko waral mooy tey sama jëmmi bopp maa ko forcé mu génn. Démb dafa am lu xew lu doy waar, muy jël nit yóbbu ko ba mu yegg ca Yàlla. Kiraama la, te tey faw ñu wax ci mbóot moomu, ci turu Yàlla yooyu nga xamante ni jël na ko ba yeggale nit mu yegg ca Yàlla. Ñaari turu Yàlla yooyu mooy débat bi tey. Tombeek Sëriñ As Barham borom lijaaba am ci lu mu génne, am ci lu mu jëm. Ñëpp xam nañu ni annoncé woon na fi li nga lii di mariage u Aziz Ndiaye ak Aïcha Rasoul. Mariage baa ngay wëy, lune de miel baa ngay wëy, waaye miis di soxna Aziz Ndiaye dañoo dégg ay coow ca moom. Sëriñ As Barham dinañ ci indil ay leeral, waaye bëgg naa Sëriñ As wax ci diggante Modou Lo Ama Baldé, ndax Sëriñ As joxe na victoire bi jamono ji. Sëriñ As am na koo xamante ni jox na ko victoire bi, te faw ñu wax ci te loolu. Bu ñu fàtte mukk ujje politique bi, Amadou Ba. Amadou Ba, Sëriñ As am na lu mu ko gisaloon, gisaloon na ko ay saraxam, gisaloon na ko biddéewam, waxtaanoon na ci, waaye tey continuité lay doon digganteem ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni Sëriñ As am na lu mu waxoon. Dernière émission am bu ngeen toppee, Sëriñ As newoon na gis na Ousmane Sonko mel ni lu génn ci kaso bi, mel ni lu tiim Sénégal di ko wër. Nes tuut ñu ni Ousmane Sonko mën naa récupérer ay fiches de parrainage am. Loolu la ñu bëgg Sëriñ As gën ñoo wax ci loolu, ndax loolu gis na ko cinq fois laataa moo toog wax ko ba am ci yaqin, te newoon na ma boo dikkaatee ma firil la mbóot mi. Balaa boobu dañ koy aay, dañ koy bàyyi moom borom jamono, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom ñaari kaala, ñaari kaan, ñaari kurus, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillahi bi nixmatu tattumu saalixat.
La ilaha illallah.
Wa laa ilaha illallah wa awalu wa axiru wa zahiru wa batinu wa laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi wa awjadani aqan li jëbëri kasri fa inna ni wakirlu sirri sirri. Ñoo ngi ñaan Yàlla yërmaande ak Yàlla wàcc ci askanu Sénégal ak àddina bi. Di ñaan Yàlla jullitu àddina bi at waa Palestine, Yàlla na Yàlla wala wàllu.
Amin, amin waay.
Yàlla na Yàlla aar jullit yi ñu raw ci àddina bi.
Amin, amin waay.
Maa ngi ñaanal jullit yëpp.
Amin.
Min xaafin ilaa xaaf, fi penku bi di sowee ba fi muy tàmbalee ba fi muy sowee, képp kuy jullit bu nekk ci àddina bi rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc ci Sénégal. Yàlla na Yàlla aar ñu num aaree alxuraanam bi. Yàlla nañu Yàlla sauvé, dimbala ñu, kàttanal ñu, dooleel ñu ba lépp luñ duñ sàkk teef rek Yàlla jox ñu ko. Émission tey bi nag, maa ngi koy may Papa A sama trondo.
Allahu akbar.
Doomu Mawlana Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim.
Jàngal ma, jox ma wird, seexal ma.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokku leeram.
Amin ya rabbal alamin.
Tey émission bi Papa As laa koy may.
Ndeysaan.
Jël émission bi ci suuf nag, Papa As séddale ko ay rakkam.
Amin waay, jërëjëf.
Rakkam yooyu tey ku ñu naan Papa Dame Ibrahim ci la, Papa Naziru, Papa Cheikh Tidiane.
Waaw.
Ba ci Cheikh Maay ku mag kii, ñoo yëpp ay rakkam lañ.
Ndeysaan.
Émission tey ñoom ñoo ko moom.
Macha Allah.
Jërëjëf Lamine.
Jërëjëf Serigne As Barham. Olof dafa am lu muy wax, mooy buñ ne nit dafa baax, ñu ni ndax mbokk yaa ko wax. Gulet ñu gis kilifa gu toll ni yow, toll fa nga toll ci wàllum ijaaba, toll fa nga toll ci wàllum xam-xam, def dindi gis say mbokk nangul la, rawatina say mag, say kilifa, say xarit, say rakk, ñëpp topp la, xam nangul la. Te am na ñoo xamante ni bëgguñ lu dul dugg rek témoigner sa diggante ak seen diggante ak sa diggante ak ñoom, sa diggante ak suñu borom, ak ni nga def bay dindi malaanu kiiraay yi ba leen di teg ci yoon. Buñ jugee ci loolu, bëgg nañ keneen tamit koo xamante ni boobu ba léegi mi ngi ko doon sàkku, waaye jot na ñu génne ko moom it mu def témoignage. Ndax témoignage yi dem na ba bokk jamono ji ci émission Sëñ As Barham yi. Mënta ñàkk.
Ca Amérique.
Ca États-Unis.
Waaw.
Sëñ As, sa grand frère bi faw mu dugg di seen xalifa kër ngir mu defal leen témoignage, ngir mu def témoignage.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi lay ziar waay papa.
Waaw, yàlla na ko Yàlla nangu.
Alhamdulilah. Lamine la, journaliste Allô Sénégal. Yaa ngi en direct ci Allô Sénégal, addunaa ngi lay seetaan. Dañ bëggoon rek ba yaa ngi am jàmm rek.
Maa ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulilah.
Ah, ngay frère wala ngay grand frère ci jëmm ju tedd ji ñu jàkkaarloo di Serigne Ass Barham, dañoo bëggoon rek ñaar wala ñetti baat ay seede ci jëmmam ji.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Oh, appel ba coupé na.
Ay coupé nga ñëwaat.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1.
Bismillah.
Allo.
Allo, waaw, bismillah, yaa ngi en direct, nga ni?
Waaw, ma ne sama rakk jooju ñu koy wax As Barhama.
Barham borom di jaaba.
Waaw, kooku maanaam mën naa wax ci moom loo xam ne mën nañu xëy bés ba bés ba del si ñuy wax ci moom te du jeex.
Ndeysaan.
Parce que koo xam ne man maag waajurum la woon. Bu góor. Mu yar ma. Def ma taaw ca kër ga. Ba As moomu tey, As Barhama moomu.
Ndeysaan.
Tuddam man maa rendi xar ma.
Ah.
Moom tuddam man maa rendi xar ma.
Allahu akbar.
Muy rakk joo xam ne rakk ju neex a rakkoo. Parce que su sa ndey baaxee, sa baay baax.
Ndeysaan.
Moom li ko dab nii jomb ko. Te dara yegseegul nag ci moom.
Ah.
Waaw, comme li muy def nii, di wax nii, di wax, Yàlla ànd ak moom. Mu yore baatu kun. Sëriñ Bamba laa lay giñal ne la dara yegseegul ci As Barhama.
Déet waay. Allahu akbar.
Ndax baayam dafa liggéeyal Baay Ñas ci pays bi.
Ndeysaan.
Daraan togg ay xéewal, di tër ay nag, di rendi ca ba muy metti. Di ko yóbbul Papa As. Papa Dam.
Turandoo.
Waaw, sa turandoo.
Nadir Ñas. Papa Cheikh. Di leen berndeel, di booleen yàpp yi, ay añ la leen di jox ak ndox mu sedd ci boisson.
Ndeysaan, te yooyee jamono.
Te yooyee jamono di dukki dukki nag, ñun ñoo doon yóbbu yooyu ñun. Papam da caa tarbiya. Ba jëmm ji bi muy gane àdduna.
Moom sëñ As.
Moom sëñ As Barhama. Papa As Xalifa Baye, caaxaan du ko génneeloo mukk Medina Baye. Teew na ca tudd ga.
Allahu akbar.
Naziru Ñas teew na ci tudd ga, Papa Dam teew na ci tudd ga, ñooñu góor Yàlla yooyu ñëpp teew nañ ci tudd ga. Te ñooñu fu ñu teew, Baye Ñas a nga teew, Cheikh Tidiane teew.
La ilaha illallah.
Kon yonente bi teew na ca tudd googa. Ba pare tudd gi dafa ala dawme parce que murid yi ñoo nga ca tudd ga. Waa Tiwaawoon mu xaddamu maam Alaaji Malik bu ñuy benn góor gu ñuy sant Sall. Ma nga woon ca tudd ga.
Ndeysaan.
Maanaam sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ma nga woon ca tudd ga parce que seen kër yi jàkkaarloo woon. Moo tax ma ne kooku As Barhama dara yegseegul ci moom. Yëf yi nuyoo, dafa nuyoo. Dafa nuyoo, yegseegul ci moom, mais su yegsi àdduna danañ nangu.
Dinañ nangu.
Danañu nangu.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla mooy koy soob mu tànn la ko neex def ko ci jaam bi. Ba pare moom As Barhama. Du càgg ni bàyyam dafa liggéey ci pays bi de. Déedéet, moom jóg takk ndiggam. Ma xam ko, mu yaru ci sama kanam, juddu sama kanam, yaru sama kanam.
Ndeysaan.
Li dal xale yi musu koo dal.
Mooy lan?
Mooy fo.
Xamul fo.
As bokkul ci ñuy football, As bokkul ci ñi daan baal, As bokkul ci ñi daan baraay di wax ak soxna yi, déedéet, moom loolu gëmutoon loolu.
Waxtaanee nañ ko man moom, maa ngi moom lu yàggul.
Maa gëmu ko, man maa la mën a seedeel loolu.
Waaw, bu may conseillé loolu rek la may wax.
Ñëpp dañ ne woon kii dafa dof, kii dafa dof, kii maanaam dafa mel ni gëmut dañ doon nangam sangam. Mais gëmut loolu.
Fekk muy wuti xam-xam rek, di wuti Yàlla.
Takk ndigam di songu sang yi. Xeebul kenn, yéemul kenn, kum am yaakaar ne suñ ñëwee ci yow, maanaam nga maanaam li muy wut dana ko am, mu topp la. Ba jot la mu war a jot, dem seeti keneen.
La ilaha illallah. Oh, jërëjëf.
Dajale xam-xamu góor Yàlla. Téye ko ci loxoom.
Ndeysaan.
Moo tax mu mën a dimbali.
Kontaan nañ.
Ba pare li ko dab mooy li dab góor Yàlla yi, mooy maanaam ba muy sanc dafa génn këram, génn kër fameem, dem sax boo xam ne daanaka nit du fa dëkk ndax ay rab.
Mooy fi ngeen ñëw nii.
Mooy fii.
Ne ko ñu dóor ko, solol ko kër baayam comme ni yonti bi Yàlla ma amoon at baay. Buntu xataal ko, tas malaanu wasifaam ci biir pays bi mu génn.
Bañ bañ rek na nga bëgg te xam ne Yàlla mooy baaxal ay doomu aadama.
Jërëjëf papa, jërëjëf papa, kontaan nañu. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Émission bi dafa nekk di daw nii, moo tax mënuñoo guddal.
Ndeysaan.
Mais xam naa du ñàkk rek beneen yoon dinañ la dugal nga gën a yaatal ci jëmmam ji, nga gën a yaatal ci jikko yi, nga gën a yaatal ci mbir mi bi mu koy dab ak yooyu noonu yëpp. Ndax kii daraam doyul.
Xaleem tuuti.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Xaleem loo leen gis si xaleem quoi. Xaleem.
Wallaahi daraam te ni mu nekkee sëriñu nit ñi, noonu la nekkee sëriñu jinne yi.
Moo tax nag dama
Mën na lu ëpp loolu.
Moo tax dama koy tooñ parfois nag, ne ko sa kër gi ni muy mel. Parfois su ma duggee damay yëg jinne yi nag. Ne ko fa ni li ma bëgg nag mooy di leen gis.
Ni muy nekkee sëriñu nit ñi di dimbali doomu aadama yi, noonu lay dimbali jinne yi.
La ilaha illallah.
Kooku Yàlla may na ko martaba boobu. Fi ko nit ñi natt weesu na ko, moom As moomu, As Barhama. Ñu ngi koy ñaanal maanaam mucc.
Amiin yaa rabbi.
Amiin amiin.
Yàgg bi lool te ànd ak
Lool sax, lool sax. Jërëjëf.
Lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla xéewalam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bàyyi fi ay waajuram.
Amiin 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 amiin.
Bàyyi fi maanaam képp koo xam ne am nga yaakaar ci moom rek. Ci As Barhama rek, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin. Jërëjëf.
Ñun kontaan nañ ci moom.
Kontaan nañu itam bu baax ci sa jëmm ji yow it. Wallaahi wallaahi, jërëjëf jërëjëf, macha Allah. Mu nekkoon ay kàdduk seede ci magam, kilifaam, ndax li Olof Njaay di wax rek mooy nekkaat ni buñ ne diw baax na ndax mbokk yaa ko wax, waaye kàddu yi mooy li ñu dala waxtaan man moom mag moom bu caméra yi fayee.
Ndeysaan.
Sëriñ As waxtaanam weesuwul toppal Yàlla, Yàlla neex ne ma boo demee ca jëmmi Yàlla ji, waxtaanam lool dong la naan nag contre naa ñi naan jaaral ci ndaw nangam sangam, ndaw amul. Boo jëlee sa ndaw jox ko suñu borom mu teel la sa mag, te balaa ngay nekk mag di nga récc lu bëree bëri. Sëñ As, lan nga yëg bi nga gisee sa mag ji seedeel la li?
Ndeysaan, kàddu sant Yàlla bu baax, ndax buñ neen diw baax na, dañuy laaj ndax mbokk yi ñoo ko wax. Lamine, tey nag émission bu ma sa def tey la ma gën a touché quoi.
Sëñ As, te tey émission bi dama bëgg nga yeggale nit ñi ca Yàlla ndax.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Xam nga lu may def, sëñ As, pour loolu am.
Ndeysaan.
Dama bëgg a dugal keneen koo xamante ni ay kàddu seede la ko nekk ca États-Unis.
Incha Allah.
Ngir mu dugal ay kàddu seede, remonter la moral bi.
Wallaay.
Ndax nga xaaluwaat. Ndax bi ñuy dugg ci kër gi, sëñ As, maa ngi la fekk ngay déglu ay zikar, te xam naa sa digganteeg zikar yi. Zikar yi boo ko dégloo ba mu yàgg da ngay xaalu, looloo la xaal bi laay bañ mu wàcc.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Gis nga.
Wallaay ndeysaan, am jëlal kooku, macha Allah.
Soxna Jaara, salaamaaleykum.
Allo, salaam waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nuyu nañ la, Lamine, Allô Sénégal, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Delloo naa leen ziar bu baax, Lamine. Di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu képp ku ñu seetaan rek. Juma mubarak. Di nuyu Cheikh As Barham.
Ndeysaan.
Di ko jox wàccuwaayam, suñu papa, suñu kilifa.
Suñu sëriñ.
Lépp.
Ndeysaan.
Suñu sëriñ, suñu lépp.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñoo wax ñaar ba ñetti baat sa digganteeg jëmmam ji?
Waaw, loolu dama ci sawar lool. Parce que Cheikh As Barham papa la ci man. Tonton la ci man. Lépp la ci man.
Ndeysaan.
Ku tedd mi ngi noonu. Ku baaxal mi ngi noonu. Ku Yàlla may xam-xam mi ngi noonu toog. Waaw.
Waaw.
Cheikh As nit ku baax la.
Waaw.
Nit ku mën nitam. Ku mën a dimbale doomu aadama. Rawatina nag ñu nekk ñun ñu nekk extérieur, ñu nekk bitim réew.
Lum la defal ba nga yéemu tey nga ni faw nga dugg ci émission bi?
Waaw, defal na ma, defal na samay borom, defal na keneen ku ma xam aussi.
Waaw.
Man daf ma wax ba gis, mu def ma gis.
Ndeysaan, loolu la fi nekkee.
Waaw.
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 Am na koo xamante ne sama benn xarit aussi day kii, day def wàllu basket. Léegi dafa ku ñëpp xam la nag, mais Bi mu amee yoon problème nag, mu xamante Yàlla dogal mu xamante Cheikh As Barham, mu jaar ci Cheikh As Barham, mu defal ko. Xam nga bitim réew moom yoon.
Waaw.
Dafa xaw a doy waar, yéen ma gën a xam.
Waaw.
Bu mu jëflante nag As lépp alhamdulilah.
Ndeysaan.
La ko teewee ba léegi. Sénégal dañoo war a xam kam mooy Cheikh As Barham.
Waaw.
Nit boo amee dara sa réew muy wax ngay gis, xam nga vidéo yi muy wax yëpp dañ koy dagg du koy dugalaat TikTok, ñii du koy partagé bi lii di dugg YouTube. Ñëpp du koy partagé. Xam nga kii day wax lu leer. Te lépp lu muy wax alxuraan la. Ak Yàlla ak yonent. Ak sëriñam.
Waaw.
Moom lépp lu muy wax rek day leer.
Macha Allah.
Sénégal nag dama bëgg na xam kam mooy Cheikh As Barham.
Ndeysaan.
Ndax kii Yàlla daf koo may.
Lool.
Yàlla daf koo teral, Yàlla daf koo yëkkati. Nañ nangu li Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Muy man nii sama muy keneen ak keneen.
Macha Allah.
Sénégal nañ xam bu baax a baax a baax kam mooy Cheikh As Barham.
Jërëjëf.
Ndax soo waxee.
Waaw.
Nga gis ah bu dëgg fa neex Yàlla muy jëflante ñeneen yu bokkul Sénégal, yu nekk Sénégal, ay bitim réew. Kooku da nga ko war a téye. Soo ko amee sa réew, alhamdulilah, téye ko, fonk ko, ndax ëllëg moo tax.
Ëllëg a tax de. Des na tuuti de, jëflanteeg moom dina jafe lool wala nga gis ko. Mooy li may wax saa su ne rek.
Nit ñi nañ profité dem ci moom. Ñëpp daw dem ci As Barham.
Di des bëreetul de.
Voilà.
Waaw.
Ku baax la.
Ñu ngi koy wax de, di des bëreetul de. Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf maman. Jërëjëf yaay booy, kontaan nañ. Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di ziyaaraat encore une fois, di kontaan lool si émission bi aussi. Am na solo, macha Allah.
Jërëjëf. Nuyu ñu waa bitim réew bu baax, waa États-Unis.
Amul benn problème, incha Allah. Téye leen ko bu baax rek.
Macha Allah.
Téye leen ko bu baax.
Macha Allah.
Téye leen ko bu baax.
Jërëjëf.
Macha
Ku xam li ñu am di nga ko gën a fonk. Te amuñu lenn, amuñu kenn ku dul Sëriñ As Barham borom lijaab. Sëriñ As, appel yi duma ci tardé, ndax lan? Ndax bañ naa dugg ci nga am loo yëg ba leneen xew ci émission bi. Tey niveau bi ma la fekkoon ba may dugg si.
Alhamdulilah.
Niveau bu kawe la.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Te sëñ As, yaakaaroon naa ne duñ def émission bi ndax yaa ngi woon ci niveau xaal. Sëñ As, mbiru Yàlla laa bëgg tey nga xamul ñaari tur Yàlla, Allahu ak laa ilaha illa Allah.
Alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon. Di wax ne Allahu at laa ilaha illallah mooy àddina bi, mooy kuuna bi, mooy continent yi.
Waaw, Allahu laa ilaha illa Allah.
Waaw, ndax laa ilaha illallahu mooy dara, dara amu fi.
Waaw.
Lu dul Yàlla.
Waaw.
Moom ba mu toogee sa toogaayam ba.
Moom suñu borom.
Dafa toog diir ba mu yàgg mu bëgg ñu xam ko. Toogaayam ba mu toogoon, mu ngi toogoon ci laa ilaha illallah Muhammad rasul, laa ilaha illallah. Ba mu demee ba diir ba bëgg ñu xam ko.
Waaw.
Ci la amee laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kon laa ilaha illallah, boo xoolee sirlu waxti.
Waaw.
Mooy sirru bi nga xam ne mooy sirru jamono, comme nu Yàlla doonee borom jamono. Moo tax bu ñu naan la borom jamono nga.
Waaw.
Dañuy jël rek ci dara ca Yàlla jox la. Waaye kenn du borom jamono ku dul Yàlla.
Déedéet, déedéet.
Boo calculer sirru waxti, sirru bi kese boo calculer 500 la lay jox. Nga jël al waxti.
Waaw.
Wax di xaaf bi at taa bi 500 la. Boo ko plissé 1000 la lay jox.
Waaw.
Nga jël al a al bi at waa bi 37. Boo trouvé loolu yëpp mu ngi lay jox 1037, mooy 1037.
1037.
Boo calculer sirru waxti bi yëpp.
Waaw.
1037 la. Te sirru waxti dafa am juróomi turu Yàlla yi ci nekk, Lamine, yu doy waar.
Yu juróomi tur Yàlla yu nekk waxti.
yoo xam ne Boo ko calculer tamit da lay jox 1037, muy 1037. Turu Yàlla yooyu nekk ci sirru waxti.
Waaw.
Boo xoolee, dafa jàppit juróomi julli julli.
Juróomi ponk julli, juróomi julli.
Yi ba pare jàpp juróomi baaraam yi.
Waaw.
Jàpp juróomi pays Yàlla yi. Jàpp juróomi yëg-yëg doomu aadama yi fi nga mën a jaar pour yeggal nit ki ci Yàlla. Juróomi turu Yàlla yi sirru bi jàpp mooy fataaxu. Razaaxu. Yaa ngi dégg.
Maa lay dégg de, fataaxu, razaqu, qayyum.
Xayumu.
Qayyumu.
Fataaxu. Razaaxu, boo jëlee razaaxu. 308 la. Fataaxu 489, maanaam xayumu 100 156, xayu 18, allahu 66. Boo calculé 1037.
Allahu xayyul qayyumu fataaxu razaqu.
Moo jàpp juróomi tur Yàlla yooyu.
Juróomi tur Yàlla yooyu.
Jàpp juróomi pays Yàlla yi. Mooy aaxut, laaxut, jabarut, malakut, naasut.
jabarut, malakut, Naasut.
Boo jëlee maqaam boobu moo doon alxayaas mu xam si. Mooy maqaam boobu alxayaas mu xam si. Mu jàppaat juróomi yëg-yëg yi. Juróom yëg-yëg yi mooy
ci ngay jaar pour yóbbu nit ki ci Yàlla.
Xadaratul sàmm mooy fóon. Moo tax nit bu yëgg si Yàlla. Foog mu fóon Yàlla. Mu da taxawal ci xadaratul lamsi. Mooy laal dara, laal, yëg.
Touché.
Laal, touché. Mooy xadratul lamsi. Mu jàppaat xadratu basari. Mooy gis.
Gis.
Mu jàppaat xadratu sam yi mooy dégg. Xadratu jox yi mooy mos. Kon Yàlla da nga koy fóon.
Tubaab bi dafa la ko sàcce.
Yàlla da koy laal, Yàlla da nga koy gis, Yàlla da nga koy dégg, Yàlla da nga koy mos, soo ko yegg ci jëmm Yàlla ji. Nga dàq kiiraay, jóge koo ci xasaab. Jóge koo ci maanaam alamun xasaab, dem ci li nga xam ne mooy mu xabati. Nga xam ne jógee koo ci fannaaw. Dem ci baqaaw. Jógee koo ci ñaari maqaam yi nga xam ne mooy farxu ak jàmbu, dem ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fëgg sa dënn ne fii dara amu fi, Yàlla rek moo fi ne.
Loolu mooy waral mag ñi di xaalu.
Mooy waral dara amu fi.
fëgg seen dënn ne fii dara amu fi lu dul
Te boo xoolee turu Yàlla yi.
Mooy?
Dafa am ay tur yoo xam ne da cee feeñ. Dafa am turu Yàlla yoo xam ne ay xaliyaat lañ. Yi ay biisuyaat.
Mooy?
Xaliyaat mooy turu Yàlla yëpp. Dafa ay tur yoo xam ne, tur Yàlla yoo xam ne bu réunir, boo koy zikkar rek immédiatement da ngay am yëg-yëg ci Yàlla, da ngay yegg ci Yàlla. Loolu ñu wax al xaliyaat.
Faw ñu branché la ko.
Biisuyaat mooy tur yi nga xam ne dafa composé ñetti maqaama yi. Mooy al murid, marid, muxran. Da ngay dem di wird, di bëgg Yàlla. Di jege Yàlla. Di ut Yàlla. Doo am beneen yitte bu dul Yàlla, mooy biisuyaat. Bu li doy waar nag mooy tur yi bu nga xam ne mooy kuliyaat, moo xam ne yow da tur yi nga xam ne moom immédiatement boo ko dóor rek. Da ngay am courant Yàlla.
Dañ la koy branché.
Moom nag Moo waral maanaam nitu Yàlla ki ne laarifuna ilaa bi baay waaxi uduru xawoon turon faydati.
koy yëg.
Boo ma jàppee ma jox la li nga xam ne moo gën a yomb pour la yeggale ci jëmu Yàlla ci.
La ilaha.
Te boo xoolee maanaam li garaaw mooy Dafa am tur bi ci biir tur bi fu ñuy wax maanaam fa duhuhu bii biyaa, fa duhuhu biyaa mu ngi 174.
Yàlla neex. Fa duhuhu biyaa.
174 la. Te mu ngi lay si alxayaas mu xam si, mooy maqaam bi ma wax léegi.
Waaw waaw.
Fa duhuhu biyaa mu ngi nekk 174.
Bi nekk ci Alxuraan.
Te boo xoolee dafa jàppaat tur Yàlla bu tudd xayu xayum, te ma tudd ko léegi. Boo ko calculé xayu xayum mooy 174. Mu jàppaat am wàllu dunya. Am wàllu dunya
mooy am àdduna bi yëpp. Waaw.
Mu jàpp 174. Xoolal kon 174 maanaam ni mu génnee si 1037 bi. Te boo xoolee 1037 bi nga jël boole ko 174 bi. Lan la lay jox? Kun faykun.
Kun fa yakun mooy nekkal mu nekk.
Wala mënoo dem mukk tourné tourné waat te yeggoo ci jëmm Yàlla ji. Boo taxawee ci xayu xayum, boo taxawee ci am wàllu dunya. Boo taxawee ci xaliyaat yi. Boo taxawee ci fa duxuux biyaa. Fa duxuux biyaa 174 la. Maa xayu xayum 174 la. Am wàllu dunya 174 la. Xoolal loolu boo ko calculé lépp mu doon la sirru waxti.
Sëñ As, est-ce que xam nga ni yaa ngi feeñal sa bopp, ndax ci loolu nga taxaw mooy waral nga naan nekkal muy nekk. Loolu kun fayakun boobu nga wax, nekkal mu nekk googu, est-ce que du moom ci nga téye?
Waaw.
Ba loo bëgg a def ci nga koy def, sëñ bi.
Dëgg la.
Am wàllu dunya boobu noonu ngay wax tamit.
Waaw, dafa yéeme nag, ndax gis nga Lamine, il faut sénégalais yi ñuy xam ne turu Yàlla amul lu mënul.
Déedéet, déedéet.
Te boo gëmee ne turu Yàlla mën na def leneen sax loo xam ne yow xalaatoo ko, ndax laa ilaha illallah mooy dara amu fi fii, dara dara du dul Yàlla. Te Yàlla dafa xam ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Boo ma nekkalee rek, Man ma nekkal la.
man ma nekkal la. Waaw waaw.
Moo tax boroom xam-xam bi ne maanaam bu fekkee ñëw nga. Jël ci man li nga bëgg. Jës bu laa lay jox.
Jës bu.
Mu la jës boo rek. Nga yegg ci laa ilaha illallah. Moo tax boo xoolee laa ilaha illallah. Sirru boo xam ne la aarif yi dañ koo xam. Borom xam-xam yi dañ koo xam. Ndax boo xoolee allahu ismu bi mooy ismu zaat.
Ismu zaat.
Mooy allahu.
Allah.
Te Yàlla, yonent Yàlla Muhammad.
Waaw.
Ba mu dem xare ba daal.
Waaw.
Moom lii la wax. Yonent Yàlla Muhammad da wax ne allahu yaa xayu yaa xayum. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu demee ca Gabon.
Waaw.
Lamine, lu doy waar moo fa feeñ. Dafa juri ñaari rakka.
Waaw.
Ba mu juree ñaari rakka, toog wéet ak Yàlla, mu ne allahu. Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw.
Yaa xayu yaa xayum. A anta rabbi. Wa nixmal jaaru.
La ilaha illallah.
Wa jabaaru.
Mu ne Yàlla man Man maay sa dëkkaale.
Ci lay woo Yàlla.
Kon foofu Cheikh Ahmadou Bamba wax na.
Xaadim Rasul. Waaw.
Maanaam dundu sufiyanke. Sufiyanke rek moo mën a dëkk ak Yàlla.
Ndeysaan.
Dara amu fi ndax Yàllaa fi nekkoon ba fi dara newutee. Bu lépp ne Yàlla moo fi ne.
Bu lépp jeexee Yàlla fi des.
Yàlla rek moo fay des. Moo tax nga juddu sa ndey ak sa baay.
Waaw.
Nga juddu amoo tur. Foofu dara amu fa. Tur amu fa. Lamin amu fa.
Waaw.
Dara amu fa. Ñu ne liir bi boo ko déchiffré da lay yóbbu ba tey ci Allahu.
Dara amu fa.
Ndax xale bi huwa lay rek Allah laa ilaha illa huwa ana anta mu am. Laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa ana, laa ilaha anta.
Waaw.
Kon liir bi ba muy ñëw sax ci àddina xam na ne maanaam moom ci kalimatu laa ilaha illa moo tax mu ngi xalaam naa huwa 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 mu ngi ci kër kalimatu laa ilaha illallah.
Kon liir bi huwa lay
Huwa lay si kër ndax foofu dara amu fa, maanaam Yàlla rek moo fa nekk.
Waaw.
Te Yàlla boo xoolee Allahu 66 la.
Allahu.
Xayu 18 la, xayaa xayumu 156 la, fataaxu 489 la, razaaxu 308 la, mooy 1037. Te 1037 boo ko calculé 3 plus 5 la, 10 la ak 1 bi.
1037 la doon
Yàllaa jiitu, Yàllaa mujj, te Yàllaa fi ne, Yàllaa fi mujj. Boo ñëwee Yàllaa fi def. Ku ne bu delluwaatoon ci sa ndey, ndeyam delluwaatoon ci ndeyam, ndeyam delluwaat ci ndeyam, yonent bi mooy taxaw. Bu yonent bi taxawee mooy 1 bi ci 1000 bi, 37 bi mooy 3 bi ak 7 mooy 10 bi, mooy Yàlla moo jiitu bàyyi fi 0 mooy miim Muhammad yi fi nekk ci diggante bi.
Waaw.
37 bi 3 ak 7 bi mooy 10 bi, mooy Yàlla mooy mujj.
Waaw.
Yàlla moo fi newoon la fi dara newutee.
Waaw.
Yàlla moo fi ne bu fi lépp jógee Yàllaa fi des mooy 1037. Te kon 1037 sirru boo xam ne la. Mooy sirru wax bi képp ku bëgg ci àddina alal.
Alal. Koom-koom.
1300 1037.
1037 Allah.
Mooy sirru wax di boo koy zikkër wallahi lazim doo soxla daray àddina, ndax boo xoolee aarif yi dañ ne Allahu ismu zaat la.
La ilaha illa Allah.
Maanaam loolu la borom xam-xam yi wax. Aarif yi dañ ne Allahu ismu martaba la.
Oh.
Ñu ne ah aarif yi li tax ngeen wax Allahu ismu martaba? Mu ne Allahu mooy martaba bépp mbindeef bu Yàlla bind. Martaba bu Yàlla bind. Te boo xoolee Allahu la xam doy waar la min mooy.
Waaw.
Allahu continent yi, langue yi, foo mën a dugg boo waxee Allahu ñu dégg la.
Allahu.
Moo tax anglais wax Allahu, Allah is one, Allah, Allahu is one. Boo demee ci tukulóor yi ne Allah, Allah, olof yi ne Yàlla, Yàlla mooy Allah rek.
Allah.
Baat bi moo tourné. Moo tax boo xoolee Allahu tur Yàlla boo xam ne dafa am martaba ci mbindeefam Yàlla yi. Ba boo ko tuddee rek nit ñi dañ koy xam. Te boo xoolee martaba boobu mooy alxawas bu xam sa. Moo tax boo jëlee li nga xam ne mooy laa ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Laa ilaha illallah nga jël ko.
Laa ilaha.
Allahu laa ilaha illallah alxayu alxayumu fataaxu razaaxu 1037 boo koy zikkër sëñ bi léppay dikkal. Moo waral démb ma def kalaam bi nga xam ne moom laa def démb.
Waaw. Laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga di indi njariñ, ñàkk gaa jaamu ga di indi lor gudul Yàlla subhanahu wa taala. Mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi jéggalu, ñi ngi jéggalu, ñi ngi jéggaluwaat. Bëgguñu cee yàgg. Mbiri nit la, mbiri àdduna la, mbiri jaamu Yàlla la. Sëñ As, nan nga tarbiye woon nit kooku ba mu yegg ci jëmmi Yàlla ji noonu?
Ndeysaan, xam nga képp ku Yàlla bind ngay mindee fak alamu akbar.
La ilaha Allahu akbar.
At kul jullit sax ñu ngi la tëgg ci yonent bi. Miim adam dellu mim deel ba nga juddoo ci sa ndey at sa baay, indaale woo dara, te booy dem doo yóbbu dara. Kon Yàlla mooy aji sax bi, moo fi sax, moo fi nekk. Pour nga dox sa diggante at kiiraay yi nga xam ne moo dox sa diggante at Yàlla. Ñii dañoo yor kiiraay 2222 kiiraay, ñii 3322 kiiraay, ñii 4483 kiiraay, ñii milliards, ñii millions, ñii multimilliards kiiraay, ñii seen doom, ñii seen jabar, ñii seen oto, ñii seen bëgg-bëgg, ñii seen kër. Loolu la ñuy wax.
Faw nga fëq miir kiiraay yooyu noonu ngir yóbbu nit ki ca Yàlla.
Ci jëmmu Yàlla ji.
Allahu akbar.
Boo dépassé kiiraay ya rek, dàq ko rek, bu kiiraay yi fa faddoo rek, nga jàkkaarloog jëmmu Yàlla ji. Foofu la xale bi jaar. Moo tax léeg-léeg ma tarbiya doomu aadama.
Waaw.
Doxloo ko diggante caajaay ba sama kër. Ne ko boo dugg ci oto bi rek jàkkaarloog jëmmu Yàlla, te boo jàkkaarloog jëmmu Yàlla di nga fàtte ñëpp, rey leen, reyaale sa bopp yëpp, Yàlla tax Yàlla des. Nga dox, ma doxee la caajaay laa lay doxalee ba fii. Léeg-léeg jëlee ko nit ba Jurbel ba sama kër gi, ma doxloo ko kir mën a dagg kiiraay nekk ci digganteem ak boromam. Lamine, Yàlla dañ koy xam.
Allahu akbar.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Amiin waay.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Amiin waay.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Amiin waay.
Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikh Ahmad Tidiane Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Chérif. Chérif.
Yàlla nañu Yàlla fayal Ahmad. Rabbana atina fid dunya hasanatan dafa gudd. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, bu ñu amee Yàlla ëwal aaxir zahir baat am nañ lépp. Jërëjëf Lamine.
Émission bi, sëñ As, mi ngi bëgg a yàqu.
Xam nga lu ma bëgg? Ñu sauver suñu émission. Naka lañ koy sauver? Ñu dugg ci astronomie.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu dugg, nañ dugg ci astrologie bi. Génn dem.
Sant Yàlla bu baax, ndaxte wax dëgg Yàlla dafa am benn góor Yàlla boo xam ne.
Bëgguma ñu yàq émission bi quoi.
Macha Allah, dafa nekkoon ci dëkk.
Ndeysaan.
Di tudd Yàlla, di jàng xam-xam, ndax xam-xam dafa matee sëkk. Mooy sëyru fil illaahi laa yantaq. Lamine, boo jàngee benn xam-xam, jàpp ne xam-xam bii rek mooy yemuwaay bi ci Yàlla.
Moo dëgg.
Booba nga gën a ñàkk xam-xam.
Ndeysaan.
Parce que da ngay dem ci sarlu sirlu fil illaahi yantaqi, sirlu illaahi lan yantaqi, pour mën a yegg ci jëmu Yàlla ji. Moo waral foog nga xam géologie, xam horoscope, xam addina bi, xam planète yi, xam asamaan si, xam suuf si, xam alxuraan bi, xam turu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Xam jëmm Yàlla yi. Ndax mécanicien, pour mu réparer oto, il faut mu xam bu taalee oto bi lan la moteur bi di dégager.
Di joxe.
Nitu Yàlla tamit, boo ne nitu Yàlla nga, nit koo ne jàkk rek war ngaa xam lan mooy soxlaam. Moo tax Asbrama di wax muy am, di jëf muy wax, di wax muy am, di wax ci lépp. Géologie ak turu Yàlla bi day dem ba day jaxasoo sa xaal. Moo tax nee nga gis nitu Yàlla.
Ndeysaan.
Day dem bu du xaje si dëkk. Dafa am benn góor Yàlla bu liggéey turu Yàlla ba xajatul si dëkk, mu dem ci àll dëkk. Ba mu fa demee yàgg fa, toog ba mu yàgg diir di jot ay sàkkutéefam, ba mu bës rek mu génn di doxantu. Ba mu génn di doxantu rek mu dajeek ginaar, jël ko.
Moom kilifa gi.
Yóbbu ko, jëfandikoo ko. Li mu daan jot jotutu ko ci tur Yàlla. Li mu daan jot ci martaba jotutu ko. Li mu daan mu tëdd ba guddi, mu def ay mbiram, tëdd, mu gént yonte la wax ne ko tuubal te nga wax laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Mu tuub laa ilaha illallah, ndaxte dafa jël lim moomu. Mooy alal jooju, léppam dellu soit ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waa ji ba ni muy génne àddina, Allah Allah rek la doon wax.
Allahu akbar.
Allah Allah. Bu jubee sax alalu jàmbur day daw, bu jógee jabaru jàmbur day daw, bu gisee doomu jàmbur day daw. Foo ko fekk Allah Allah. Ba mu génnee àddina, bañ gasee bay suul, meew moo génn.
Oh.
Nitu àjjana la.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah dina la sauver fii, sauver la fële. Lamine, jërëjëf. Kon nag astrologie.
Astrologie lañ bëgg a dugg.
Tey dama bëgg tey Ñu dugg ci jumeau.
sauver émission bi. Waaw, ci jumeau.
Jumeau ay seex la. Te xam nga Lamine, jumeau, seex. Gis nga doomu aadama nu ñu Yàlla bindee nii. Ñu doon ay mbindeef, boo xoolee ñun niroowuñ. Gis nga jumeau yi, ñoom jikkoy kàkkataar lañ yor. Dañuy changé.
Jumeau yi.
Jumeau yi dañuy changé si jikko. Di changé si xaal. Di changé si maqaama. Xam la war a lool? Ndax ñoom seen symbole seex la, seex.
Ay seex.
Xam nga ñaari seex.
Paire.
Paire lay doon. Léegi boo defee benn seex bi maqaamam mën naa doon jalaal, benn seex bi maqaamam mën naa doon kamaal. Kenn ki mën naa doon jalaal. Jalaal nag mooy jafe-jafe. Mooy waral nga gis mooy parfois ñuy weex ba mu yàgg ñu xees tuuti, ay jamono gis la ñu ñuulaat. Asbra boo koy xool baax, jumeau la. Parfois da ngay gis émission télé mu xees fecc. Parfois nga gis mu ñuul kukk. Jumeau la.
Yenn saa yi mu tàng, yenn saa yi mu sedd.
Parfois mu tàng, parfois mu sedd. Moo tax 22 mai au 22 juin.
Yenn saa yi ñu ñëw nga lànk bañ a wax.
Ñoom ñooy jumeau yi. Ñoom dañuy xees tey, suba ñuul.
Ndeysaan.
Ay nit ñu am xatar la ñuy doon, ñu bëgg xam-xam tamit la ñuy doon. Mooy li frère bi wax léegi. Ay scientifique la ñuy doon, ay nitu baatin la ñuy doon, ay nit ñu bëgg alxuraan la ñuy doon, ay nit ñu bëgg Yàlla la ñuy doon, ay nit ñu bëgg xam-xam la ñuy doon. Bu dee politique, da ngay doon ni ko xarañ, ku bëgg communication, ku ko mën. Kaar Abdoulaye Wade. Moom ci jumeau la bokk. Abdoulaye Wade jumeau la. Moo tax ñoom dañuy bëgg xam-xam, bëgg gëstu, bëgg di wax, bëgg di En général dañuy mën communication.
Ba pare mën communication.
Boo xoolee nag jumeau yi, ñoom ci at bii ñu ne nii, période bii nii ne nii. Seen sarax xam nga lan la am? Sondel.
Sondel.
Mooy seen sarax.
Tàq.
Waaw, da ngay jël sondel taal muy tàkk, wala soit ngay jël di saraxe 7 fan ba weer bi, li des ci weer bi yëpp sondel ngay taal. Boo ko defee di nga fexe ba sa kër gi nga nekk dina méngoog sa satin. Te ba lii dox lépp dina wax. Mais période yii ne nag, ñoom nit ñoo xam ne la ñu dañ leen di wor. Bu dee Jumeaux yi dañ leen di wor.
Ñoom jumeaux yi.
Bu dee góor yi dañ leen di wor. Te dañuy am ay connaissance yu bees yu bëri, jumeaux yi.
Jumeaux yi.
Ay connaissance yu bees, wala di dugg ci beneen relation bees, wala di dugg ci ay mbir yu bees. Boo xoolee cancer nag, stop mooy 22 juin au 22 juillet. Ñoom seen symbole xam nga lan la am?
Cancer yi.
Jim xot mooy karaan.
Crabe.
Karaan, karaan. Te symbole karaan wala jim xot moo xoolee, boo xoolee seen mbir moo waral muy dëgër. Boo xoolee te ay opposant la ñu doon, ay nitu maanaam xeexkat.
Ay xeexkat.
Xarekat.
Bañkat, Guy Marius Sagna yi.
Patrick Moma, Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko, ñoom ay bañkat lañ. Mais période bii ñu ne nag, ñoom dañuy ne ci jafe-jafe. Ñoom karaan yi quoi, ñoom cancer yi. Parce que li tax mooy boo xoolee période bii ñu nekk, lu leen mën a gën a dimbale pour si ñoom ñu nekk génn. Mooy lu jógee ko si suuf.
Maanaam lu gëj genre gerte.
Gerte, mboq.
Mboq.
Yooyu xeet yooyu.
Genre soble.
Si seen date de naissance, le 11, 12 nangam, nga xam ñaata la.
Waaw.
Nga calculer ko ci ñaata pourcentage ngay def ci wàllu dugub wala gerte. Wala nga def ko laax wala dara. Boo ko defee, incha Allah, sa degré maanaam jafe-jafe day wàcc. Mais période bii ñoom ñëpp ku ci ne am na lu mu bëgg, lu mu mënta am. Loolu moo waral.
La ilaha illallah.
Te boo xoolee tamit jamono jii ñoom.
Waaw.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah baax na ci ñoom Waaw.
Seen période la. Nañ koy wér.
2222 wala 3333 wala 4444.
Waaw.
5555.
Waaw.
Yooyu xeet yooyu bu ñu koy def ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da ngay gis ne ñoom seen mbir dafay am solo, ndax allahu bu fekkee bëgg nañ tamit mën nañ wax allah, allahu mën nañ ko ci zikkar. Bu ñu jëlee allahu maanaam bi 66.
Waaw.
Muy ismu zaatu, bu ñu koy jëlee di ko wér lu bëri bëri, dana tax seen tàngooru yaram wàcc. Waaye lan lañ ciy boole? Muhammad Rasulullah, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, pour tempérament mën a wàcc, mën a équilibré.
Waaw.
Mën a dund ak nit ñëpp. Te boo xoolee anglais day wax naan "Hold my chicken Allah", maanaam Allah dafa am doole ba nga xam ne même anglais yi dañ naan "Hold maam my chicken Allah". Comprendre nga?
Ndeysaan.
Boo xoolee martaba bi ni mu doonee ci Allah, noonu lay doonee martaba ci waa cancer.
Cancer yi.
Ndaxte période bii dafa doon période boo xam ne foog nga jëlee ko ci laa ilaha illallah pour dem Muhammad Rasulullah, pour nit ñi mën a dund ak ñoom. Ñii dañuy am ay problème kaso, ñii am ay problème jafe-jafe, ñii ñeneen di wor, ñii seen femme yi wor leen, ñii am ay jafe-jafe, ñii am ay histoire, ay coow, te ay nit ñoo xam ne ñoom ay bañkat la ñuy doon. Période bi na day tàng si ñoom loolu. Jërëjëf Lamine.
Jërëjëf Serigne As, jërëjëf borom lijaaba, jërëjëf borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Dëgg la.
Tey émission bi bëggoon nañu mu gën a yéemee nii. Waaye dañoo dugg nag ci baat yoo xamante ni bu ñu ko laalee kuy jullit yëngu.
Waaw.
Wala ku sa ngëm-ngëm yegg fii faaw nga yëngu, muy allahu akbar.
Ndeysaan.
Laa ilaha illa allah.
Ndeysaan.
Turi suñu borom la. Sëñ As, baaxoo nga daan def ay waxtaan ci lu ñëwagul.
Waaw.
Waaye tey dama la indil ay information. Adji Sarr, waxoon nga ay jamono bu yàgg laataa procès bi nga ni Adji Sarr dossier mag Ousmane Sonko fay naa ko, teg naa ci sama tànk. Te boobu ba léegi yëguñu ko.
Dëgg la.
Adji Sarr bërki démboo Njaay taal boppam la doon jéem a def di xaru. Ñu bëri nag nee nañ liggéey yi ñu doon def moo këpp ci kawam. Ñii ne nañ àqu sénégalais moo dal, moo commencé dal ci kawam. Ñii ne nañ dafa xajatul ci réew mi ndax am na lu muy nëbb lu bëggul nit ñi seen sénégalais xam ko balaa 2024.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax.
Bu wér, ndeysaan.
Dafa am benn proverbe français bu wax ne "Ne perdez pas de temps avec des explications.
Waaw.
Les gens écoutent que ce qu'ils ont envie d'entendre." Waaw, comme nag lu nit ñi bëgg la pour ñu wax.
Waaw.
Soxna soosu.
Adji Sarr.
Nañ ko ñaanal Yàlla.
Moom Adji Sarr.
Barki démb dama tëdd guddi, gént ko. Ñu koy yoor ci suuf. Ñu koy yoor ci suuf.
Ñuy yor Adji Sarr ci suuf.
Mais bañ koy yoor ci suuf.
Waaw.
Damaa gis li garaaw nag ci yoor gi suuf. Dama gis ñu bëri ñu taxaw di wax baatu kalimatu laa ilaaha illallaah. Tudd tey, waaw. Loolu nag moom jaaxal na ma lool ci Adji Sarr.
Waaw.
Waxuma nag day ñibbu xaybu, waaye na jóg ci boppam.
Na jug ci boppam, maanaam loolu dafa firndeel lu bëri.
Lu bëri ci ay biram jamono ji daal xam naa ne am na lu mu bëgg te boo xoolee Adji Sarr fii ñuy wax ak yow, boo leen ko laajoon.
Waaw.
Bopp biy métti sonal na ko.
Est-ce que du bopp bi métti googu moo ko nar a yóbbu ca pax ma?
Bopp bi métti sonal na ko de. Te boo xoolee Adji Sarr bu baax, xool ay mbiram.
Waaw. Waaw.
Maanaam moom ci boppam ku jara ñaanal la jamono ji. Waaw, parce que xel mu toogul, bopp bi day métti.
Maara day taal.
Te boo leen ko laajee lii am na loolu nag ngeen di wax dafa bëgg a xaru wala xarul nag, loolu xool naa ko mais gisuma ko ci.
Ah, gisoo ni Adji Sarr dafa bëgg a xaru?
Loolu gisuma ko ci seet bi, te lu As Barhama gisul baaxul, amul.
Déedéet.
Gisuma loolu man daal, bopp bi métti gis naa ko ak xel mu toogul.
Xel mu toogul. Xel muy mel ni picc di voyage.
Gis naa daal mu ne daal dañ koy yoor ci pax, ma gis am ñuy zikkar kalimatu laa ilaaha illallaah.
Est-ce que du daa am lu ñu koy waajal, ay ndëgg sërëx yoo xamante ni bu ci tabbee labisi na?
ay Mbokkam nañ jóg gis As Barhama.
Mbokki Adji Sarr.
Foofu laa mën a yem, jërëjëf, beneen question.
Adji Sarr, Serigne As Barham gisal na ko ñu koy yoor ci biir bàmmeel.
Waaw, wallaay.
Junj doy na boroomi xel. Duma ca wax. Sëñ As Barham dafa am sëy boo tuddoon laataa muy am.
Waaw.
Ren da nga ni sëy yi, artistes yi nañ ci xaar seen bopp, rawatina ñi nekk di def série yi. Bañ tàmbalee am ngay def révélation semaine avant nga tuddoon mariage. Ñu gis Aziz Ndiaye fas soxna ki nga xam ne mooy Aïcha Rasoul ma ne ca Thiès.
Dëgg la.
Sëñ As, sëy boobu jur na coow. Te ni woon nga sëy bi dina am coow, mais yàggaayu sëñ bi, ñu bëri ni nañ sëy bi du yàgg, ñi nañ Aziz Ndiaye war ta takk gone gi, ñi ne nañ image yi nga xam ne ñoom mooy seen image yi ñu doon génne ca Dubaay, seen lune de miel moo warul woon a génn, sëñ bi.
Aïssa Rassoul, dama ko yóbbuwaat ci proverbe bi wax ne plus tu transportes des colères du passé, moins tu profites des belles choses d'aujourd'hui.
Aïcha Rasoul, da nga gis ni dafa am loo xamante ni mer la wala ay problème yoo xam ne daf koy yóbbaale.
Ba ma ko xoolee ci kurus. Ni mu demee at ni nga ko divisé.
Moom Aïcha.
Nekkewul noonu. Te nag Lamine, tey nag di nga ne As Braham la, tey gisuma loolu, gisuma ne dem na.
Déedéet.
Amul.
Sëñ As, da nga ni maanaam Aïcha Rasoul ak Aziz Ndiaye li ñuy affiché, du loolu moo dund.
Ni mu demee demeewul noonu. Jigéen bu nekk, bu fekkee takkal nañ la wujju, sa xol du neex, ñu wax ko ñu bañ ko wax. Jigéen, benn jigéen bëggul wujju.
Déedéet, bëggul wujju.
Wujju bañ ko nattee ci góor dafa faatu.
Ah.
Dañ ko natt ci góor mu faatu.
Góor attanul wujju.
Man matu ma ñu natt ko ci jigéen, jigéen nangu ko. Mais du neex ci xolam, ndax boo xoolee xol bi, ruu bi dafa nekk ci 5 grammes. Boo diviser 5 grammes par deux, da lay jox deux virgule. Deux virgule bi, góor gi sax matul sax 1,5. Jigéen mat na cinq ba passé ko. Te boo xoolee pourcentage su xol boobu noonu, bañ ko nattee ci ay grammes, dañoo gis ne jigéen attan na ko, waaye xol bi du neex. Loolu rek la, mais li nit ñi di wax ni yépp, gis naa ne daal boo ko xoolee amul ay dem na këram ak ay nangam ak tas na, loolu yëpp ba ma ko xoolee daal dara amu ci. Tey incha Allah, plus tu transportes des colères du passé, moins tu profites des belles choses. Na xam ne suñ mag ñu baax ñi, dañ fi yàgg a nekk di def yu baax. Am na kilifa gu mag goo xam ne ba ko borom këram utalee wujju, da fekk mu ëmb. Kilifa gu mag la ci réew mi. Mu ëmb ëmb bu doy waar. Yàlla def seet bi di ñëw, mu ñëw, sëñ bi am problème. Sëñ bu mag ci réew mi. Ñëw gis aaw bi ne ko: "Ah, man de damaa jaaxle, sama seet a nga ñëw te kër gi benn néegu ñax moo fi nekk. Te seet baa ngi ñëw te sutura sutura baax na." Jigéen bu baax bi ne ko: "Dama bëggoon nga jël néeg bi ma nekk. Nga jox ko seet bi. Man ma jël sama ñeenti sër yi ma am. Ma def ko ñeenti koñ yi, l'est, l'ouest, le nord, le sud. Ma kii ba suba utal ma maanaam matuwaay yu ma defaree néeg beneen." Seet ba jël néeg, ma jël ma soxna si. Est-ce que loolu léegi nii soxna yi def loolu?
Déedéet. Ay suñ la tàccoo.
Soxna si ne fa Ba guddi ga ba wasin dab ko fa.
Ndeysaan.
Ñu gatar gataree yóbbu comme hôpital li ñuy wax nii. Mu dem, mu mujj fa am doom. Doom jooju ku màgg la ci réew mi.
Ndo.
Papa ji dafa yuuxu jooy ne ko xale bi ñëpp danañ ko dégg ci àddina bi, waaye jigéen ñi nañ sëy. Wujju du dara, bokk wërsëg la.
Wujju du dara, bokk wërsëg la.
Te gis nga àddina. Dieu a créé l'être humain en waaw.
Mais sëñ As, image yi, Image yi. Ndax ñu bëri image yi nga xamante ne Aziz Ndiaye ak Aïcha Rasoul, gone gu ndaw ga mu takk. Ñi kaas naan image yi la warul woon a génne, ndax Aziz kilifa la. Te Miss di aawam bi tamit kilifa la, amoon na ay considération boo xamante ne amoon na ko ci Aziz. Est-ce que yoon la ñuy génne image yooyu noonu ba ku ne di am accès ci seen vie privée?
Man daal bu may yedd, damay yedd ku jigéen ki. Gën a ñaax Aziz, sama xarit la. Seen taaw bu góor bi. Maanaam Masata. Du jóg ci kër gi.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp dañ fiy ñëw, ñoom Balla ñëw nañ ci ak ñoom ñëpp ci kër gi. Waaye ci gàttal daal, di pour leeral la mooy na moom kilifa la, na moytu division.
Moom Aziz Ndiaye.
Tu sais que ne As Brahma am na ay soxna. Man j'ai presque quatre femmes. Mais mosoo gis sama soxna ci ay may génn ak moom ci yenn yi.
Déedéet.
Te pourtant Aziz est plus âgé que moi.
Ndeysaan.
Kilifa day mën ne kilifa nga. Moom nitu kilifa la, ku baax la. Dafa am yoo xam ne dëgg la nag, xale la takk. Foo ñu xam ne tamit xale la takk. Man mii ndaw laa takk. Parfois it am na ci yoo xam ne du ma ko wane, mais léeg-léeg nag nga gis As Brahma dafa xale xale nag, da ngay ñëw nga bégal ko. Waaye il faut concept boobu, nit du dans la vie, il ne faut pas être optimiste, il faut être pessimiste. Àddina du chaque jour rek da ngay gis sa bëgg-bëgg rek, man bëgguma lii lii mun na déet. Da ngay pessimiste par il faut être réaliste encore. Aziz a déjà réalisé tout lu nit di am ci kaw suuf rek. Macha Allah, raar ci ndaw, jàmbaar la. Borom jom la, te boo xoolee nitu kersa la. Mais xam naa ne ñàkkul, xam nga femme yi.
Li dañ lay dugal ci yenn gaam yoo xamante ni surtout mbëggeel daa diis.
Jigéen kilifa mooy kilifa, jigéen ay catam.
Jigéen ay catam.
Mooy catam. Jigéen. Wuyu bandi la ragal. Bu gisee bandi rek, lu mu am jox ko daw. Bandi. Nguur la ragal.
Nguur.
Nguur sëriñ la ragal, sëriñ kilifa la ragal. Maanaam kilifa sëriñ la ragal, sëriñ nguur, nguur moom la ragal.
Sëriñ.
Déglul baax li ma la wax. Jigéen. Kilifa ak sëriñ. Mooy ñooy ñoom luñ am martaba ak lu mu for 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 for, ñoom jigéen mooy seen problème. Seen soxla def leen lu ne. Xam ne mënuñ koo bañ. Taalibe yi wër la bu guddi jotee ñu def la loo xam ne bu ko taalibe yi gisoon àddina tukki.
Dëgg la.
Jigéen.
Waaw.
Bandeeg woyu mooy jafe-jafeem.
Waaw.
Fu mu ko gisee wooru mën a takk, bu ngeen nee jaasee mu daw jox ko lépp, daw bàyyee ko.
Waaw.
Moom woyu la ragal at bandi.
Waaw.
Woyu ak bandi, police la ragal, bu police ne ñemeet ñu daw.
Waaw waaw.
Police ak bandi, nguur la ragal. Nguur, sëriñ mooy kilifaam. Fi gis kilifa toog, wormaal leen, jël seen addiyee jox leen.
Te kilifa googu noonu itam jigéen ay Allahu akbar.
Kon nag jigéen Jigéen nañu jur. Jigéen nañu suñuy waajur. Waaye jigéen nag tamit moo ñuy def loolu ne. Waaye il faut concept boobu nit ñi ñu xam ne dafa di ku takk xale rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Te moyen d'âge yi dafa xaw a sore trop. Il faut mu wàcc tuuti pour bëggal xale bi. Bëggal nag sa soxna wala nga bëggal sa borom kër.
Waaw.
Ci jaamu Yàlla bokk. Ndaxte diggante bi nga nekk ak sa soxna, tiyaaba yi ni muy sottee ko, bu ko nit ñi xamoon, ñëpp dañ daw uti soxna.
Waaw.
Parce que ni malaaka yi di wàccee tiyaaba yi, ni malaaka yi di wàccee mbir Boo xamoon tey jii lan mooy baax yooyu uti soxna.
ma uti de.
Kon ngay bégal sa soxna. Ku ne xam ne suñu référence mu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku daan bégal soxnaam la. Di foog ñoom.
Waaw.
Di kaf ak ñoom. Di reetaan ak ñoom. Kon nañ ko jëlee foofu rek, bañ ko blâmer, waaye na moytu tuuti rek moom Aziz.
Image yi.
Yenn image yi, parce que dafa am doom, am soxna soo xam ne mi am na fuñ jaar.
Waaw.
Yooyu daal bu ko mënoon éviter tuuti rek.
Waaw.
Soxnaam su bees si dimbale ko ci rek. Incha Allah rabbi lépp dina jàll.
Macha Allah.
Waaye wax dëgg Yàlla daal man gis Yii coow yëpp di am daal, lu ci bëri dara amu ci.
Ñaanal leen. Mais gis nga ni sëy bi ànd na daal.
Baax na, macha Allahu rabbi. Aïssa Abdou Aziz, rawaan bii bu ko sëriñ gisul ne baax na, sëriñ boobu amul xam-xam.
Ah.
Rawaan bu ko gën a jàpp ci asaraar amul. Sëy bu jàpp la.
Sëy bi daal tépp jàpp na daal.
La ilaha illallah, sëy bu baax la, sëy bu jàpp la, sëy boo xam ne la, macha Allah, leer mën na si judd, te bu si juddoo moo leen ëpp tur, moo leen ëpp wërsëg, moo leen ëpp daraja.
Moom ñoom ñaar bu ñu amee doom, incha Allah.
Warke ndax ñaari tabiye yi ñoo ànd, ñaari rawaan yi, te loolu bañ koy gis booba sax sëy bi amul.
Waaw.
Jërëjëf, foofu laa mën a
Ba nga koy wax yàgg na, waaye sëñ bi am na loo xamante ni moom laa bëgg ñu waxtaanee ko doog a dem. Faw ñu dugg ci politique.
Waaw.
Ndax dama naan nitu nguur nga. Li tax ma ni nitu nguur nga mooy nguur gi ñu bëri yaa ngi jëflanteeg ñoom ba ci opposition bi. Ku fi am yaakaar ñëw na. Ñu bari am nañ fi yaakaar, waaye élection 2024 dafa jub si. Nga ni woon Ousmane Sonko géntal nga ko cinq fois. Ci même gént gi ñu mel ni lu koy génne réew mi. Ñu mel ni Ousmane Sonko dañ koy yëkkati dugal ko ci vol mu tiim Sénégal wër di wër réew mi. Da nga ko wax, teguñ ci semaine wala teguñ ci 3 fan, ñu ni fiche parrainage Ousmane Sonko mën nañ koo jël si. Sëñ bi, loolu nga gisoon wala Ousmane Sonko mbir mi information bi dëgg-dëgg des na, mi ngi ñëw?
Xam nga labi.
Sëñ As.
Foog ñu waxante dëgg.
Waaw. Ci élection 2024 yi.
Tout ce qui bouge dans la vie dérange.
Waaw. Dérange.
Et puis boo xoolee sëriñ, coow bu ko toppee comme man coow daf ma topp.
Coow. Waaw.
Moo tax yu bëri bugguma di ko wax ci média.
Waaw.
Mais pour dire vrai, mbiru Ousmane Sonko, lëndëm lëndëm ba ma la waxoon, tey dafa laxasu bu mujj ñuul, bu mujj suulu.
Waaw.
Ngeen nañ ma baal.
Mbiri Ousmane Sonko da nga cee gis lëndëm lëndëm mu jaxasoo, ñuul, suulu, c'est-à-dire?
Parce que fañ war a jaar at la ñu war a def.
Ñoom Ousmane Sonko.
At fañ ko war a jaarale ci wàllu baatin.
Waaw.
Te waxoon naa la ne la, mbir mi mystique moo koy lijjanti.
Waaw. Te nee nga xëccoo la.
Xëccoo la.
Faw mu dagg.
Foog mu dagg, dagg na. Lamine, ma ne la kon coow loolu at loolu Yàlla mayoon ko xam-xam beeg martaba geeg nguur gi waroon nekk ci jëwam beeg lépp.
Moom Ousmane Sonko.
Parfois biddiw day déranger wu. Dérangement boobu dafa am, moo waral ma gisoon ñu ñuul ñuul boobu. Lamine, pour dire vrai daal.
Jamono ji.
Nii.
Waaw.
Bugguma sama maanaam yëngatu déranger ñu bëri.
Waaw. Waaw.
Parce que bugguma wax loo xam ne mën na lor waa ji.
Waaw.
Mais en tout cas daal mbiram mi moom dafa gën a laxasu. Dafa gën a ñuul, dafa gën a doy waar.
Moom Ousmane Sonko.
Lépp a ma dëgër, lépp a taxaw, lépp a dem, lépp a taxaw.
Ak li ñuy jàpp ni élection 2024 war naa mën a bokk yëpp.
Waaye yow, ma ne Lamine, foog ñu jóg, foog ñu def ñaan te weesoogul nag.
Ah, weesoogul ngir Ousmane bokk.
Une fraction de seconde dama ciy tourner match diggante Sénégal ak Égypte, Coupe d'Afrique.
Waaw.
Laaj leen Matar Ba, ba ma koy wax ne danaa tourner match bi série de penalty li ñu daloon ci 2002 mooy ñëwaat. Ma ne ko naa tourner match, def série de penalty, ñu dóor. Bu wootee ñëpp nañ xam ne dëgg la.
Waaw.
Ni ñuy tourner match, noonu la ñuy tourner nit ci jafe-jafe, mu génn ci saa si dem ci lu ko neex.
Waaw. La ilaha.
Asaraar amul lu mënul.
Ci sarax.
Ci sarax, ci ñaan, ci tur Yàlla, ci lépp.
Mais mbiri Amadou Ba nag, foo ci toll?
Amadou, macha Allah, nit koo xam ne la ku baax la.
Moom Amadou.
Mu ngi jaayante, ñëpp a ngi woote, ñëpp a ngi wax.
Waaw.
Waaye nee naa la ku narta ñëw ci man.
Waaw.
Maa ko ñaan Yàlla ne ku ñëwul ci man, dama ko ñaan ne Yàlla ku nar a ñëw ci man te sa aaju du faju, Yàlla bu ma gis.
Bul yegg si.
Moo tax parfois ma gis ñoo xam ne sax ñoo ngi def le tout Pour indi ko.
pour ñëw.
Mais mu dëgër rek lu daloon ki ngay tudd léegi.
Waaw.
Ma gis ne rek kon Yàlla moo ko dogal. Damaa jàpp ne ku nar a doon président de la République.
Waaw.
Ma la waxoon dama ko téye nii samay loxo.
Waaw.
Dañul te ba may wax at ba may junj.
Waaw.
Kenn junjul.
Déedéet.
Ba may wax ne Macky du bokk, kenn waxu ko.
Déedéet.
Ci émission TFM.
Waaw.
Ba may wax ne gis naa surprise ci nguur, ba may wax Lamine ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci nguur, pël la ñuy fal.
Waaw.
Kenn waxu ko.
Déedéet.
Ba may wax ne dina am ñu génn ci nguur dem ber seen yëf.
Remaniement.
Kenn wax ko. Ba may wax ne kii ñuul ñuul bii mu ne nguur a ngi ci jën dëndam bi, waaye ñuul ñuul moo koy yàqal te na dugg kaso, kenn wax ko. Ba may wax ne élection yi surprise dana ci am 2 ans arrière, kenn wax ko.
Déedéet.
Lamine, nit ñi nañ xool dëgg, topp dëgg.
Te arrière xoolaat say wax bu baax a baax.
Booy arrière di topp di xool, da nga xam ne Asbrama yemul ak mbindeef ci àddina ci seet.
Oh.
Yemul ak mbindeef ci àddina ci ñaan. Yemul ak ñi ne ci ijaaba.
Déedéet, déedéet. Déedéet.
Kon nag comme Yàlla defoon na maa ngi wax, ñu ngi gis, man wax rek laa man. Mais l'essentiel mooy ku war a jël nguur gi moom mu ngi ci Sénégal gii di lekk di naan. Ñëw na. Mu ngi fi di lekk di naan di solu di génn, mu ngi campagne sax.
Ki war a nekk président.
Waaye mu ngi campagne, doole naa ko ci, mu ngi campagne ñii, mu ngi ci gars yi di campagne ci suuf.
Te
Waaye nag biddiwam dañ koy tourné comme ni ñuy tourné match biddiw, noonu lañ koy tourné. Affaire bi day tourné, ñoom ñëpp mu ngi daw seen ginnaaw. Waaye nag élection yi dafa ñuul nag.
Mooy
3 mois des élections, 4 mois des élections.
Waaw.
Benn candidat rek lañ fusionné ci kaw, ñuul na. Waaye nag yooyu yëpp système la ci wàllu baatin boo xam ne dama ko gis chaque jour.
Waaw.
Day daw di ma dikkal te baatin boobu ëllëg surprise bi foofu la nar a génnee bu ñu nee ba déclenché ba ñu wane ne ñii ñooy candidat yi, waaye xam naa daal ne ñu ci bëri ci parrainage dañ leen di téye, duñ dem.
Waaw. Dañuy téye ñu bëri.
Ñu ci bëree bëri.
Bougane boo moytuwul ca la nar a bokk.
Ñu bëri, ah yow yaa wax loolu. Man Macha Allah, ñu bëri nañ leen téye te bu candidat yi taxawee dinaa taxaw ne leen diw mooy doon président de la République du Sénégal.
Boobu ba léegi mi ngi àddu.
Du ma ci làq, du ma ko nëbbu, diw laay wax. Mooy doon président de la République te diw boobu lay doon, incha Allah rabbi.
Mais sëñ bi, wax lu ñëwagul dañ la koo xamee lool lool lool. Prédiction. Prédiction laa bëgg nga def na ko ci làmb Modou Lo Ama Baldé, nee nga surprise mën na cee am.
Dëgg la, wax dëgg Yàlla te Lamine.
Sëñ As. Làmb jaa ngi jege de.
Gis nga làmbu Ama Baldé Modou Lo bi.
Waaw.
Fan yee dama ne woon la Modou jekku na. Est-ce que xam ne Ama jógaat na?
Ama jugaat na.
Gis nga boo leen jëloon seen micro bi ngeen dem ngeen dénk ko.
Waaw.
Tukki na tukki bu gàtt fan yi ci biir Sénégal.
Moom Ama Baldé.
Jox nañ ko loo xam ne ci leket la ko jëfandikoo, bu ko déggee dana yuuxu.
Waaw.
Gàllaaj gu baax a ngi noonu.
Moom Ama Baldé.
Ci leket la ko jëfandikoo. Te fan yi bu fekkee ay nitam ñoo ngi may dégg.
Waaw.
Na moytu di génn guddi.
Di génn guddi.
Parce que actuellement nii wuro muuma bu ma la waxoon.
Waaw.
Ca ñaari politiciens ya.
Waaw.
Wuro muuma boobu moo am ci seen diggante.
Modou Lo Ama Baldé.
Gis nga combat bi fii ñu toll nii. Sëriñ bu la wax ne kii mooy daan, day wax lu ko neex.
Ah.
Xam nga fan lay leer?
Waaw.
Buñ ne suba la wala bu arbitre ne prit, waaye actuellement nii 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 jekkoon nañ Ama laa waxoon.
Waaw.
Actuellement Ama jógaat na ba tolloog Modou Lo.
Maanaam.
Du dañ, jógaat na ba tolloog Modou Lo.
100% la jamono ji te 50-50 lay doon.
50-50 ñëw na, Ama jógaat na, waaye Modou ba tey fa ma ko gis ba tey jógewu fa, looloo garaaw.
Waaw.
Waaye Ama renforcé waat na mystique am. Ah.
Am na luñ ko jox luñ def lu mu jëfandikoo ci leket.
Ñoo ngi woote nag, waaye ñoom ñëwaguñ.
Ah.
Waaye nag xam naa ne ku leen di départager daal mu ngi nii toog.
La ilaha illallah.
Mais mbir mi daal taggatémbe la fii ma toll nag. Bu jegee damay taxaw, ñëpp taxaw, may leen diw mooy daan, ni ma ko defoon ci Reug Reug Sa Thiès.
Waaw.
Waaye comme nag actuellement gis naa ne mbër mu beneen bi yéegaat na tuuti.
Waaw.
Tolloog beneen mbër mi.
Waaw.
Actuellement moom damay seetaan rek ba mu jege.
Waaw.
Bu jegee ba mu gën a leer.
Waaw.
Ma taxaw, du ma ci daw, du ma ci reculer, ne diw mooy daan. Te ni ma la ko waxee noonu lay amee. Bu tombeek kooku ñëw ci man nag, dama ciy gën a appuyer, gën cee wax ne leen diw lay daan te nii la koy daanee, ni ma waxoon Balla Gaye.
Dóor mu daanu.
Da ngay daw jël tànk ba Balla kii bi.
Boy Niang.
Boy Niang bi.
Mu arrière.
Fii nga toog nii la toog.
Waaw.
Ma ne ko da ngay daw dóor jël tànk bi mu arrière. Buñ jëflantee ma ne ko noonu lay daanoo, tànk bi du. Waaye buñ jëflantewul ni mu waroon daane moom, bu dikkaatee noonu ngay daanoo. Balla toog, ma toog, famille Ndiaye yëpp toog, ñëpp toog, ma wax Balla lii.
Waaw.
Ni ma ko waxoon ci teen noonu la, noonu laa nar a taxawee encore ci combat bu jegee, bu kenn ñëwee ci man. Jëflanteeg man, ma ne diw nii la koy daane, schéma bi laa leen di tegal, schéma bi.
Schéma bi.
Mais lenn moom xamal naa la ko.
Mooy.
Combat bi moom dina bëri dóor kurfeñ.
Dóorante.
Noo dóorante moom.
Daggante tëll tëll.
Waaye nag fu muy mujjee ji.
Mooy.
Ci nax lay mujjee ji.
Njuy.
Njuy lay mujjee ji de. Gis naa ci daal loo xam ne njuy lay mujjee te kenn ki moom.
Waaw.
Maanaam daanoom dana bettaate lool. Maanaam ba boo moytul sax da dem bay laaj sax recours, dama cee gis lool.
Laa ilaha illa Allah.
Waaye daal Lamine, buñ jegee ba ci biir.
Waaw.
Man dawuma, dëpp ma.
Sama loxo la ne.
Waaw.
Dama naan leen diw mooy daan, te loolu mu ngi suñ kanam. Fii ñu toll nag, Ama la jekkoon, mais gis naa ne équilibré.
Équilibré na.
Ndax am na ay mbir yu mais nag moytu guddi fan yi, guddi dox guddi. Amaana ko moytu.
Bu heure doon sëriñ jotee mu doon sëriñ, bu heure doon chroniqueur jotee mu doon chroniqueur, ndax du seet dong yem ci, dafay seet, analyser, seetantal ba xam jamono toog nii. Sëñ As, xam nga jamono dara raw la ci réew mi, macha Allah.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais dafa am lu yëngatu woon fan yee, showbiz bi yëngatu.
Waaw.
Yaa ngi koy bàyyi xel, yaakaar naa muy Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick, seen coow li.
Dëgg la,
classe bi fii nii, baaba yaa kii ndigg Ndakaaru, yaa baaba yaa tooñ nangam sangam.
Dëgg la.
Coow loolu, sëñ bi.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ci baatin.
Macha Allah, ci baatin.
Waaw.
Bañ ko xoolee.
Waaw.
Foofu xale la.
Foofu xale la.
Te la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille.
Waaw waaw.
La musique est composée de sept noms de notes et de quatre interlignes. Quatre lignes et sept noms de notes et quatre interlignes. Les sept noms de notes, c'est do, ré, mi, fa, sol, la, si.
Waaw.
Do. Les quatre interlignes, c'est fa, la, do, mi. Ci biir hip hop, dafa am loo xam ne ci game bi dañ ko wax gymnastique intellectuelle.
Waaw. Gymnastique intellectuelle. Waaw.
Te moom la xale yi di def.
Jamono ji.
Te Lamine, déjà, boo xoolee gymnastique intellectuelle, dafa am lu ñuy wax classe.
Waaw, ci biir game bi.
Yaa ngi dégg, ci biir game bi.
Waaw.
Ak lu ñuy wax ego trip.
Waaw. La ilaha illallah. Sëñ bi, yaa ngi ci sama game jamono ji man mi nii.
Te boo xoolee, Classe dafa bokk ci hip hop.
Waaw. Clash. Waaw.
Hip hop, dance, soul, rap, hardcore, yëpp ci dance sax.
Waaw.
Yëpp ci hip hop la Waaye boo xoolee classe, ci biir hip hop la bokk.
Dance ci hip hop la bokk.
Classe nag dafa am exemple, am na loo xam ne maanaam boo bëggee fël, Da ngay sànni pic.
Da ngay sànni pic. Waaw.
Bien, ah Lamine, macha Allah.
Waaw.
Pic boobu ngay sànni mooy waral kii tontu mu def buzz. Te boo xoolee, man dama gis ne li am ni yëpp, Hip hop moo gagné.
Waaw. Hip hop moo gagné.
Parce que am na benn promoteur bu investir si ñoom.
Waaw.
Déjà kon lu ñu doon ut, ñoom am nañ ko.
Waaw.
Gis nga, hip hop dafa tolloon foo xam ne dafa am fu ko gars yi yóbbu woon.
Waaw.
Rapadio, les Daara J, Fada Fred sama xarit. Les PBS.
Waaw.
Mais macha Allah, xale yi ñoo ñu jar a sargal lañ.
Ndeysaan.
Parce que gis nga yi ñu commencé def, amoon na fi nag. Le cas de Rapadio.
Waaw.
Rapadio ba muy sànni pic, yaa ngi fàtte Daara Ji.
Waaw.
Di wax bu moo jooyloo, yaa ngi fàtte loolu. Ba Rapadio di sànni ñoom kii tadi bi son di génn ci Rapadio di sànni ay pigam.
Waaw.
Ay li nga xam ne mooy ay ego trip.
Waaw.
Foofu yëpp ay jamono.
Waaw.
Na neexoon na.
Neexoon na.
Jamono dañu doon dund hip hop.
Game bi neexoon na.
Xam naa di nga ne sëriñ bi nag mu Jamono jooju, parce que boobu ñoo ngi woon ci daara ji.
Waaw. Waaw.
Te boo xoolee tamit ni affaire bi demee, musique bi, il faut ñuy def nii pour mu mën di jaay. Parce que la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille.
Maanaam dañuy jaay game bi.
Waaw, parce que ñëppay commencé di intéressé wu. Parce que Neex ci seen nopp.
ci musique. Waaw.
Mooy ñaa kii lan la ko wax, kii lan la ko wax.
Waaw.
L'art de combiner les sons, yaa ngi wax ay pic, yaa ngi dugal ego, mu ngi neex nit ñi.
Waaw.
Nit ñi ñoo ngi koy enjoy di ko déglu ba ay ñoom Mame Ndiaye Savon dugg ci. Kon combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille.
Mame Ndiaye Savon, gis nañ moom ak Mami Cobra dugg nañ ci coow li.
Très bien, kon looy kon ñoom ñoo ngi jaay, te buzz dafa am noo koy wutee. Booy jaay la dafa am loolu. Te xale yi nii ñu commencé def, ñu ngi roy seen mag, ñoom Fada Freddy, ñoom Daara Ji, PBS, Daara, ñoom ñëpp. Te macha Allah, loolu tamit ñoom it maanaam marqué nañ seen empreinte, c'est bon.
Waaw.
Nit da ngay marqué sa empreinte.
Sa empreinte.
Dafa ñëw fekk sëriñ.
Waaw.
Doonoon loo xam ne da ngay toog rek, mën naa lii, mën naa lii.
Waaw.
Innové.
Waaw.
Man j'aime les gens qui innovent.
def ay prédiction. Waaw.
Parce que vraiment, Lamine, doo ñëw fi rek toog.
Waaw. Naa mën naa faj rab, mën naa faj dof, mën naa faj nangam sangam.
Macha Allah, tey boo xoolee fu sëriñ tolloon ay jamono, ñëpp taxaw di xas sëriñ. Est-ce que déggati nga loolu?
Déedéet.
Bëreetul, parce que nit ñi gëm nañ ne léegi xam-xam am na.
Xam-xam am na.
Booy nag mooy Ngaaka, maa ngi leen di saluer. Ak Akhlou Brick.
Waaw.
Vraiment innové nañ ñoom it ba xam ne hip hop bi gars yi ngi koy bàyyi xel ba ñëpp Loolu am solo.
Ndeysaan. Macha Allah. Macha Allah.
As Brahma foo toll ci àddina bi, ñëpp naa As Brahma, As Brahma wax na lii, lu mu waxati ñëpp yuuxu. Te loolu au début amutoon. Yooyu dafa am solo ci liggéey, te képp ku koy def ba am loolu rek, xam ne loolu Yàlla dimbala na la ba sa liggéey mu ngi jàll. Jërëjëf.
Macha Allah. Ku xam sëñ As Barham, ku xam borom lijaaba, ku xam borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla xam ni cëppaandalu émission bi yegg si nañ fi. Te baaxoon nañu wala faral na di ñu may ay xam-xam yoo xamante ne fii rek nga koy gisee. Mu may ñu ko, ñu jàll ci révélation yi, tëj, tàggatoo ba beneen yoon, sëñ As.
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla.
Micro bi mu ngoog acca.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di wax ne ñu ngi leen di may loo xam ne njeexantalu nawet la.
Wallahi.
Début année scolaire.
Waaw.
Seyaatin yi dañuy jóg. Seytaane yi jóg, te ku ne xam ne jamono yi siburu commencé na bëri, grippe bi sonal na nit ñi.
Grippe bi, waaw.
Maa ngi leen di proposé xobu mëñëm.
Xobu?
Xobu mëñëm, mëñëm.
Waaw.
Da koy suuru.
Nga koy suuroo.
Boo ko defee, grippe dana ko wàññi, day bàyyi.
Seytaane da lay daw.
Waaw.
Te booy bëgg këyit ci bitim réew.
Waaw.
Jëloo xob bii nga jël ko di ko suuraat karaw tubaab.
Ndeysaan.
Boo ko defee da nga koy am.
Macha Allah.
Lamine, xam nga bii lan la am?
Bii mooy lan? Sunguf la de.
Kii mooy mélange u pël.
Mélange u pël.
Wax naa la sànq mélange bambara daaw bii passé.
Waaw.
Bii mooy mélange u pël. Mélange u pël, mélange bi ci biir nag.
Waaw.
Ay turu pël la. Du ma ko tudd, gars yi jël ko yóbbu ko. Mais mélange u pël bii dafa baax ci kuy ut kayit, dafa baax ci cat, dafa baax ci làmmiñ, dafa baax ci lépp loo xam ne lu nit di ut la, te boo koy sangoo képp ku la liggéey faatu. Mélange pël.
Maara day taal.
Pël ku ne xam ne dafa am baatin.
Yii.
Dafa xam sunguf.
Pël dafa yéeme.
Reen seen mélange nag doy na waar, ndax seen benn poqe wala seen benn sunguf wala seen benn takk bu ndaw rek bu ñu la ko joxee.
Leneen la.
Faj sa aajo sakkanmaa nga jël mélange pël. Mélange pël bi nag lépp lu nit soxla ci wàllu yaramam.
Waaw.
Bu ko jëfandikoo.
Neexal yaram.
Incha Allah Yàlla na la ko dimbale. Lamine, xam nga bii ban la?
Bii dem.
Kii sunguf la ba tey.
Xam naa ne mooy mélange.
Mélange soose.
Wa moom laa naroon a wax de. Mélange soose lay doon mbaa séeréer rek.
Kii boo demee Casamance ci période yi.
Waaw.
Fekk ñax yaa ngi tàmbale nii di bëri. Soose yi ci la ñuy defee seen noob yu bëri yi. Xam naa nag dinañ ne tey maa ngi toj seen secret.
Noob.
Mbër yi di bëre yëpp noobu ñax mu door a tàmbalee di dënd nga dindi ko.
Waaw.
Boo xoolee ñax mi, mélange bii lañ koy booleel, bu ñu la ko fa sëfee. Ni affaire bi di tooyee di nagam.
Waaw.
Doo yëngu.
Booy bëre.
Ne soose ñu bëri xam-xam lañ. Soose.
Ah.
Làkk yëpp soose at pël at naar mu ci ëpp xam-xam.
Laa ilaha illallah.
At bambara. Te boo xoolee mélange bi période bi.
Waaw.
Dafa am loo xam ne mënoon naa ko toj ci mélange yu soose bi lépp ba mu leer.
Waaw.
Mais maanaam dama koy ndëpp.
Temps bi duñu ko may sax.
Ba beneen yoon ma leeral leen.
Yii Foo nga ko de ko sëñ As.
Lamine, xam nga bi ban lam?
Boobu mooy ban?
Kii mooy oq lam. Sunguf oq lam. Kii mélange la, oq lam moom ci asbram rek nga ko mën a jëlee. Kii moom oq lam mooy lu okkul lam boo takkee lam.
Waaw.
Lu okkul lam bi.
Waaw.
Du la okk. Lépp lu daw ñëw ci yow rek ci lam ba lay laal.
Loolu de xanaa mooy sécurité blindé.
Kii mooy blindé. Lépp nga ci biir. Ma tas ko rek.
Waaw.
Lamine, nga jëlaat bii xamalan lam.
Booy.
Kii mooy cuuraay bi ñuy wax tobb.
Tobb.
Tobb. Lamine, lii est-ce que sëriñ mas la ko wax?
Lii cuuraay bi da nga koy suuroo rek moom.
Wallaay boo ko suuree bu dee da ngay daanu léegi, da ngay bàyyi daanu léegi léegi léegi. Bi da nga amee rab léegi rab bi day daw.
Tobb.
Jinne laa toogoon léegi su lay tobb boo ko suuroo maye naa ko ku bëgg na dem uti ko tobb. Kii dafa baax ci affaire daanu rab. Seytaane.
Waaw.
Xale bu ndaw boo xam ne xamagul dara.
Waaw.
Boo ci jëlee nag ba jël si tuuti suuroo ko karaw koo xamul.
Waaw.
Boo ko dooree si saasi.
Karaw koo xamul borom.
Rab bi day daw. Karaw koo xamul day daw, rab bi day daw. Lamine, xam nga bii bal naam?
Bii mooy ban?
Kii mooy kattu jan jam xun. Katti jam jan xum. Maanaam kii moom day toj liggéey moom. Suufu bàmmeel lañ koy booleel nga sangoo ko. Képp ku la liggéey liggéey ba mu la doon liggéey li mu doon def ci yow noonu lay delluwaatee ci moom.
Le bol tengs.
Bu dikkee Pour yow dindi ko ci yow da ngay jëlaat li nga xam ne mooy katti jaaxum bii, maanaam nga jël li nga boole ko suufu bàmmeel mu galax ndeku moom ci gémmiñam.
Waaw.
Sotti ko ci nga tuur ko ko. Bu ko tuuralee lépp lu mu la defoon lu ñaaw ni muy nee si kéem ci saa si noonu lay dañaatee.
Allahu akbar.
Macha Allah, nga gis bii lan la? Bii ngay gis mooy lan? Mooy reenu ran.
Ran.
Ran dafa baax ci côté ubbeeku.
Waaw.
Boo ko boolee at li nga xam ne mooy ma mbëfër at li nga xam ne mooy timbil timbil.
Waaw.
Nga jaxase ko ñetti reen yi, mélange boobu tamit dañ koy wax mélange u Saalum.
Mélange u Saalum.
Waaw, Saalum.
Saalum Saalum. Waaw.
Boo ko jëlee moom di ko sangoo moom force da ngay ubbeeku.
Ndeysaan.
Lamine, xam nga bii lan La?
Booy tëjee.
Bii mooy maanaam mooy maanaam mawal wird. Maanaam mawal wird dafa baax ci côté parfum la boo xam ne dafa baax. Moom dañ ko composé ci parfum boo xam ne maanaam eau de rose bi lañ jël jaxase ko at man li may def mooy sirsatu ahmar. Sirsatu ahmar bi parfum la moom, jinne yi dañ koy soxla. Bu dee da ngaa bëgg alal joo xam ne daan day dikk te du dem. Moom ngay jël nga boole ko silsilatul ahmar.
Waaw.
Di ko suuroo boo xëyee suba teel bu mi di jotee booy tëdd. Waaye nag boo koy def boo amul ku la protéger, jinne yi toujours dañ lay topp. Jinne yi dañ lay topp toujours, dañ lay sonal. Moo tax boobu foofu laay mën a yem.
Waaw.
Lamine, xam nga bii bam naan? Bii mooy sungufu maanaam tuy tuy.
Ah.
Tuy a ngi nii. Kii boo bëggee dóor dara tuy rek mu dal.
Mu dal.
Bal.
Dóor mu daanu.
Moo ngi nii tuy. Lamine, lii sëriñ du ko wax de.
Déedéet, lii Du Modou Lo moom la dóoroon Eumeu Sène.
Tuy. Kii moom booy bëreeg nit tuy rek dóor xolal da nga koy jël nag di ko sëf ci ay poqe. Poqe ngay jël rek comme nii.
Waaw.
Di sëf par benn benn di ko booleeg moom di fas.
Waaw.
Booleem di fas. Boo paree ba wax li nga ismu jalaal ngay dóor waa ji, boo ko dóoree boo paree nga ne lii laa bëgg ci waa ji na ne nemm sama kanam ma dóor mu daanu. Bu ne nemm sa kanam nga dóor daanu nii kii diw dama ko ba takk. Damaa bëgg mu topp ma comme ni xaj di toppee boromam, comme nu taalibe toppee sëriñam. Nga ne tëddukum tëddukum mété dama Jabar mu jàpp, jabar na ba jabar mu jàpp, jàpp jabri jàpp jàpp diw dóor.
Tëf.
Waaj a topp la. Të tëf day dem.
Tëf mu dal.
Mu dem daal.
Sëñ As.
May tëjee nag bii nga xam ne moom.
Waaw, ñu dem révélation yi.
Moom laay tëjee, ñu dem révélation. Bii dañuy wax reenu sowab.
Reenu sowab.
Waaw, bii dafa am solo ci wàllu wërsëg tamit. Ak jubluwaay ak bëgg daal kii. Bii nag moom mooy tulakuna. Tulakuna moom. Moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Ñëpp nañ koy jëfandikoo, baax na.
Baax na.
Kii nag mooy maanaam kiiwu tan.
Dunqub tan.
Dunqu tan a ngi nii. Dafa baax ci maanaam ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu cat, seen alal du yàqu.
Waaw waaw.
Ñu ko jëlee ñu takk ko, bu ñu ko takkee incha Allah.
Macha Allah.
Dinañ am luñ bëgg.
Oh, sëñ As, cëppaandaw émission bi. Li internautes yi, li Sénégal wala li àdduna wërngal këpp di xaar, yegg si nañ ci cëppaandaw li, mooy révélation yi, les révélations de Serigne Ass Barham ci émission tay bi. Sëñ As, révélation yi.
Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
2 semaine génnuma.
Waaw.
Mbir mi di daw ci man.
Ngay seetaan rek.
Dama tiit. Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Doy na war.
Lool.
Lamine.
Waaw.
No révélation tey moom doy na war, Lamine. Lamine, dañoo ne ci période élection, meeting yi suuf yu suufa yi ëpp yi ci kaw meeting yi.
Meeting yi, waaw.
Yi suuf.
Waaw.
Moo ëpp ci kaw.
Waaw.
Dama cee gis ab attaque ñaari parti ñoo xam ne ñoo bokkoon parti.
Waaw.
Di meeting ba beneen parti bi di songonteeg moom, xeex bu métti di ci am.
Raak tëll tëll.
Ah Lamine. Na waar, kenn ki dafa newoon ci parti politique.
Waaw.
Génn ca ber yëfu boppam.
Allahu akbar.
Lamine, yaa ngi fàtte ba mu naan la remaniement ministériel.
Waaw.
Am na.
Am na.
Wax nañ la ko.
Waaw.
Ay Lamine, asbram awtoon ci réew mi, dëkk bi tas. Lamine, dama ci gis kuñ faloon.
Waaw.
Di changer postam at ay directeurs yu ñuy dindi.
Ci poste yi ñu ne.
Conseiller des ministres bi ma gis mu am.
Waaw.
Am na décision buy président di wane.
Waaw.
Bu décision bu ñu jotee, dina am ay directeurs yoo xam ne at ay kii conseillers yoo xam ne dinañ leen dindi, faral leen leneen lu bees luy am. Ah Lamine.
Ay sëñ As. Sama
Sëy bu bees. Bu ñëpp yaakaaroon.
Waaw.
Ñëpp tàccu di sibile. Léegi mu tas, xam nga ku leen di booleem. Dëddale. Ay waay, nañ bàyyi dëddale. Xëy rek mel ni xaj ak muus.
Allahu akbar.
Dañuy dem ba bàyyante bëgg a àndaat. Sëy bu siiw. Ay waay Lamine, boobu amee nag na métti nit ñi, parce que sëy bi nit ñee ko bëggoon.
Ndeysaan.
Ah Lamine.
Ay sëñ As. Ay waay.
Alal ju bëri.
Waaw.
Ju ñuy jox nit pour yàq nit. Alal ju bëri bu ñuy fay nit.
Bu ñuy fay nit ngir yàq morom.
Benn nit ku siiw. Affaire bi dana mujj weeru de. Ki ka fay.
Waaw.
At ñi ko fay ñëpp.
Waaw.
Dañuy jotee ci xaalis.
Ñëw.
Affaire ba mujj siiw.
Kalaate.
Ba nit ki nga xam ne moom lañ doon jéem a yàq di ko yëg.
Waaw.
Xam nga lan la am?
Lan la?
Da leen ëpp bopp.
Waaw waaw.
Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Parrainage yi. Am na ñuy daw yàq seen alal. Di sonn ci parrainage yi.
Waaw.
Lamine, xam est-ce xam duñ bokk?
Luñ bokk.
Duñ bokk ci élection yi.
Duñ Dañ leen di téye.
Dañ leen di téye. Bëri na Lamine.
Waaw.
Gis nga nu mu bëree nii parrainage yi. Ñëpp di daw.
Waaw.
Ñëpp naan danaan am ak ñii nangam. Ñi ñuy téye ñooy ëpp ñuy dem.
Waaw waaw.
Lamine, loolu dina am. Ah Lamine. Kuy rejoindre parti pouvoir. Ku siiw.
Ah.
Nekk ci opposition, ñëpp xam ko, mu jékki-jékki rek.
Ak 4 mois des élections mu ni day rejoindre pouvoir.
Mu dem di rejoindre Amadou Ba. Ah Lamine, homme politique bu ñuy téye du dem.
Ay waay.
Ay waay, homme politique bu mag da nga gis ñu jooyaat. Ah, dana yëngatuwaat tuuti, waxoon naa la yëngu bi mujj bi.
Waaw.
Am na de yëngu bi fan.
Mais da nga gis ni buñ ko téyee réew mi dina xaw a.
Day yënguwaat tuuti rek mu teyaat. Xam nga luy problème?
Waaw.
Biddiw ba lañ fay. Nga baal ma, nañ ma baal. Ay Lamine.
Ay loolu nga gis sëñ As.
Homme politique buy gën àddina ci période yooyu, xam lu tax Yàlla def?
Waaw.
Da leen di wan ne maa fi ne.
Waaw.
Gis nga Yàlla sax ma ci choléra yi nga gis yëpp.
Waaw.
Yii di am at feebar yëpp.
Waaw.
Ak traumatere yi.
Waaw.
Daf ñu bëgg a wan ne moo fi ne rek.
Waaw.
Homme politique bu siiw ancien buy gën àddina avant élection yi. Lamine, bi bu amee di nga ne ay waay sëñ As moom Ku siiw actuellement nii may wax yow, homme politique boobu mu nga réew ma.
Sëñ As. Ma nga.
Mu nga réew ma, sénégalais la.
Day faju.
Day génn àddina, ay mbiram yëpp pare na, day génn àddina. Ah Lamine.
Allahu akbar.
Ancien ministre boo xam ne ci réew mi moom la ne moom dana génn àddina moom.
Ancien ministre.
Ancien ministre kooku moom ndeysaan danaan servir si jamonoy Abdou Diouf wala jamonoy Abdoulaye Wade.
Sëñ As, femme bu nekk ci média.
Di joteeg patron.
Ah.
Ba dàq ci am ñu koy remplacer. Télé bu mag.
La ilaha illa.
Coowab télé.
Coowab télé.
Ci ñu bëri ñuy gë fan yi nag Lamine.
Waaw.
Télé yi moom nañu waaj moom. Am na ñu waxoon naa la ne la am na TFM ñu bëri ñuy dugg, dugg nañ.
Waaw.
Jeune talent yi bëri dugal nañ leen fan yi.
TFM.
Waxoon naa la ko. Am na télé boo xam ne jamono jii.
Waaw.
Si tas la jëm. Ñu bëri nañ fa jóge dem.
La ilaha illallah.
Dañ dugg ñii ci réseaux sociaux yi, ñii dugg ci kii, ñii dem ca TFM. Mais télé yaa ngi recruter télé, yeneen télé yi. Télé bi ma lay wax mu ngi recruter nit ñi comme ça, c'est pas possible.
Waaw.
Ah Lamine, TikTok bi.
Ay ah.
Ba yoon jigéen laa la waxoon de, yaa ngi fàtte jigéen ba.
Tiktokeur yi da nga leen a gis.
Góor guy génn àddina.
Ci TikTok bi.
Ku siiw. Chaque jour mu dugal vidéo.
La ilaha.
Ay Lamine, sëriñ buy weeru.
Ay sëñ As ah.
Sëriñ buy weeru.
Buy weeru maanaam.
Ma ne la sëriñ bi.
Ay vidéo.
Dafa am jigéen bu mu seqal.
Waaw.
Jigéen bi di ko weer. Dana siwaat de.
Maara day taali.
Lamine nag bii moom dama ko bañ, dama ko ragalee wax. Koo xam ne ku siiw la ci réew mi, ñu koy jiiñ viol.
Woohoo.
Woo Lamine, boobu naa bàyyi noonu.
Déedéet, waaw.
Cité Lac de Guiers.
Ah.
Combat bi.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir.
Waaw.
May gis lu ñuul lu ci am.
Ci combat bi ñàkk am ak.
Ah, ñuul laa gis.
Maanaam combat bi mën naa bañ a am ak yooyu.
Waxoon naa la fi combat bu arrêté woon de.
Waaw.
Ah, bii dama jékki-jékki ba mu gis daal gis blessé. Wala benn mbër bi daal di dellu ginnaaw. Ay Lamine. Palestine.
Ay Sëñ As ah.
Ay waay, ñoo ngi néewal doole ni ñu fa nekk.
Wallahi wallahi.
Ay waay, Palestine, buñ yaakaar nag ne Yàlla leen fàtte, déedéet.
Déedéet.
Palestine boo xoolee jubluwaay moom la woon Kaaba ga bu njëkk. Waaye nag ba tey Yàlla ngi leen di bàyyi xel, moo tax bu leen Yàlla ku mu bëgg lay teg jalaal jafe-jafe. Waaye Palestine dama fa gisaat ay jullit yu ñuy néewal doole. Ay waay, niñ ma baal, gis naa ñuy téye di rendi ay jullit, rendi nii xatit. Ay waay, Yàlla nañu dooleel. Ah Lamine, dama gisaat lu doy waar ci benn lomotif boo xam ne dina am. Seetet bi yoon moom. Ay xale yu ndaw yoo xam ne dañuy génn samedi rek def le motif rek, affaire bi siwaat. Seen télé bi mooy bokk ñu si njëkk a ñu koy njëkk a diffuser. Seen télé bi Allô Sénégal ñoo koy njëkk a diffuser. Buzz bi da lay toppaat. École, lycée yi. Ay waay, ndaw yi nañ moytu. Gis nga jamono ji grève.
Waaw.
Nee na tekk ni ñoo ngi commencé grève yu rëy dana am ci université yi.
Ci université yi.
Da nga gis sax professeurs yi grève. Lamine.
Sëñ As.
Surprise bu rëy buy am ci élection présidentielle. Waxoon naa ko de 2 ans.
Waaw.
Dina amaat. Kuy doon président, ku mos a doon président ci réew mi am na sax, ndax ñu ne candidat yëpp kenn mos a doon président ensemble.
Waaw.
Assemblée nationale.
Assemblée nationale.
Ah, waxoon naa la ne la am na wor yi am de. Yaa ngi fàtte Lamine loolu.
Waaw sëñ As, baadu assemblée da nga faa gis lenn.
Wor yi ma la waxoon am na. Xam nga ko.
Waaw.
Député, 14 députés yi génn fële bu gars yi opposition bi. 14 génn nañ. Léegi dañoo xajaloo. Waxoon naa la wor yi. Lamine, gisaat naa yeneen wor ci biir 14 yooyu. Gis naa ñeneen ñuy woraat di daw di duggaat ci parti au pouvoir. Gis naa ñu jógee ko ci parti pouvoir di dugg ci kii ay député yoo xam ne ku ne day daw. Ku ne di xam.
Ku nekk di xool foo dugg.
Daw foo dugg. Wor ci opposition bu doy waar ci benn homme politique. Ay nitam yuy génn.
Waaw.
Di poser candidature. Ndax ñàkk yaakaar ku ñàkkoon ñàkk ci moom. Lamine nag, nit ku baax boo àndeek moom.
Waaw.
Ba affaire jafe-jafe am.
Waaw.
Ay waaye da ngay déglu wax.
Day gëm Yàlla.
Mais dañuy tëb rek génnal seen bopp poser seen candidature. Dina nekkaat coow bu rëy ci cey Afrique. Am nañ métit bu métti. Footballeur ancien bu mag.
Waaw.
Bu daan servir réew, indi leen ay coupe. Dina génn àddina, loolu yàggatul dara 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 dara.
Ci wenn footballeur
Ay waay, ca Mali. Waxoon naa la surprise Mali ba.
Waaw.
Ba ñëngatu am fan yi. Gis naa fa leneen lu fay ñëwaat. Ay nit yu ñuy téye di leen jàpp, kenn gisu leen. Bokk na ci ay jigéen ak ay góor.
Waaw.
Ñu leen di wër leen gis, dañ leen mujj rey ñoom ñëpp. Gaal gi. Ay Lamine.
Inna lillahi wa inna.
Waxoon naa la jeexoon na de, commencé waat na, ndox mi daa tàngaat.
Ndox mi day laajaat nit.
Xale yi dañoo pareegul. Gis naa ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi nii di sonn, di kaf, di ree.
Waaw. Waaw.
Ci ñuy génn àddina lañ bokk de. Gaal gi dina pën, dina dugaat ndox bi yoon. Mille et quelques personnes laa gis yu génn àddina.
Ci gaal gi.
Gambie, Sénégal, Sierra Leone, Mali.
Waaw.
Nigéria.
Waaw.
Ñoo ci ëpp ay doom yi loolu. Mille et quelques personnes, gaal guy këpp. Ñaari gaal yuy këpp. Bateau de pêche bu leen di dàq. Bañ réer si ndox mi.
Waaw.
Ba këpp ñoom ñaari bateau yëpp. Mille personnes et quelques génn àddina.
La ilaha.
Dina siwaat lool ci dëkk bi.
Waaw.
Ay Lamine.
Ay sëñ As.
Doy waar ci ab mariage nag boo xam ne moom neex na.
Ah.
Ay lu ma la waxoon ci mariage yi.
Mariage yi daqar naa si na.
Du jeexagul. Homme média yi am na keneen ku siiw koo xam ne moom day jouer théâtre, waxoon naa la ko.
Waaw.
Dinañ ko takkaat. Mais am na keneen koo xam ne nag ku bees lay doon, koo xam ne moom.
Mës am jëkkër.
Moom ku mag la woon. Moom jëkkëram ji moom day doon loo xam ñëpp a koy yéene, parce que dafa dem ba toll ci ménopause, ma sam jëkkër ñu koy takk.
Ah.
Di nga ko dégg, kooku yàggul. Ay Lamine.
La ilaha illallah.
Day na waar, jour bu bees tàq.
Ah.
Bu sant Diouf.
Muy fël.
Laa ilaaha, ay waay, bu ko Sénégal jotoon ci Coupe d'Afrique bi moom, Yàlla mën naa def nag mu wane boppam. Waaye ragal naa ne bu Coupe d'Afrique bi jeexee, Coupe du monde bi.
Waaw.
Xale boobu bu génnee Sénégal bu dugg fi, di ngeen gisaat beneen Sadio Mané bu gën a garaaw. Diouf la sant. Actuellement mu ngi ci réew tubaab bi di football.
Ndeysaan.
Xale bi dina fël de, Diouf la sant.
Waaw.
Comme El Hadj Diouf dina génnaat.
Dina fël.
Ah.
Allahu akbar, sëñ As.
Lu doy waar laay gisaat.
Mooy lan?
Ci maanaam luy xew ci réew mi.
Lu mel nan?
Ne comme lu mel ni ab ray. Tiim nit daal, xeex ak moom, bagaar ba rey ko.
La ilaha.
Ay Lamine, agresseur bi ñuy jàpp. Ma tëjee ko nag lu doy waar loo xam ne moom.
Mooy lan?
Ay waay Lamine, mu ngi ñëwaat. Te bu yegsee moom dina doy waar. Laaj ma lan la.
Mooy lan?
Kilifa aadaat, kilifa diine. Waaye bi yoon xam nga fan lay feeñam?
Waaw.
Ah Lamine, ñëwu ko, xam nga fan lan?
Fan?
Ah, kilifa goo xam ne la ci côté Tijaan la ngeen baal ma.
Ah.
Buy génn àddina, wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa Allah. Sëñ As Barham, émission bi dañ koy tëj. Li tax ñu koy tëj mooy jot na sëkk. Sëñ As, révélation yi am na solo, waxtaan bi am na solo, waaye tey yëggal nga ñuy te yóbbu nga ñu ci niveau boo xamante ne njortoon nañ ni émission bi du yegg. Borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom asraaru réew mi, dama naan sax borom réew mi wala borom jamono ji. Wax na, génn na, def na révélation, nañ ci bàyyi xel moom. Sëñ As du waxantu. Ci la ñuy jaar jaajëfal ko moom bu baax a baax a baax a baax, di ko xamal ni suñu sëriñ la, suñu xarit la, suñu waay la, waaye nag suñu kilifa la. Jaajëfal ko, jaajëfal leen yéen soppe yi, mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yeeg internautes yi. Jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.